لكن بكن سرمدا وجل مسير يسا جوف الفرا للورى مثل المغاري. لكن بكن سرمدا وجل مسير يسا جوف الفرا للورى مثل المغاري. لكن بكن سرمدا وجل مسير يسا جوف الفرا للورى مثل المغاري. صرفت هاجي لمن يخلي الجميع بكل وأتواصل بالممدوح في النون على البرايا وأقصاها وأكرمها عند الذي جاد لي بالميم والنون.
Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil anbiya sayyidina mawlana Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Bustaan moom tur wi rek li ko tax a jóg, ban ko sancee bustaanul aarifina fi xidmati xayri alamina, mooy firi toolub ñi xam Yàlla di liggéeyal ngeen ji mbindeef. Toolub ñi xam Yàlla, aarifoona billahi, nga xam ne dañuy jeex tàkk ci leer rasul lay toog di liggéey rasul lay, seenub tool moom la Sëñ Tuubaa tuddee dëkk bi, mooy tool yi ñi xam Yàlla la ko tuddee. Ba mu ko tuddee tam 1914 la, ci gàttal ndax dañuy tënk rek. Kat 1914 la mu toog fay jaamu Yàlla, digal ko mbooloo mi, Sëñ Tuubaa woo ko njëreem. Daanaka li fi nekk bëriwul, njëreem la noppaloo. Sëñ Tuubaa denc ko, denc boobee nag mooy bis bii nag, ba mu noppaloo moo waral bis bii. Bis boobu Sëñ Tuubaa wax na ne gërëm na ko, sant na ko, wax na ci wax yu bari. Xam naa sax bu bëccëg bu ñu demee lu bari danañ ci dikkaat. Waaye li nga xam ne moom laa bëgg ñu xam ko, doomu aadama dafa am kàttan, am man-man, amaat tële, tële, kàttan, man-man. Doomu aadama li ko séq dafa bari, te li mu war a am bari, te li mu war a dox bariwul. Néew doole, am doole, ñàkk doole. Juddu nga dib liir, màgg tuuti, faatuwaat. Diggante boobu nga nekkee mu kàllaf na ba ngay faatu, li nga war a am lépp àdduna àllaaxira ci la ko Yàlla tënk, te loolu moo jafe nag. Diggante boobu mooy bu gën a métti nag. Bi nga masooree ba war a màggat ba mu mënatoo dara, diggante boobu ci la ngay fàggu téew, ci ngay am àdduna, ci ngay am àllaaxira, ci ngay wal iyaasu billaah, ci ngay yàqule. Xam naa ne buñ demee ba ngoon sax loolu dinaa ko tënk, ndax bëgg naa nit ñi dégg maanaam moom. Takkusaanee dinaa ko tënk, tënk boo xam ne bëgg naa nit ñi dégg ko, ndax ñu mën cee profité bañ cee ñàkk lu bari. Ndax fi nga masoore ba ngay tële, diggante boobu xamu ko ñaata la war a doon, te diggante bépp loo am ëdd àllaaxira foo nga ko amee. Laa daara lil mari baadal mawti yaskunuha illa allati kaana xablal mawti baniha. Yow mii toog na la wóor këru àjjana fii nga koy tabaxee. Sa këru àjjana fu mu tollagut? Fan kii kan moo ne këru àjjana fu mu tollagut? Kañ ngay dem it xamagoo ko. Foofu la tënk bépp bu metti, foofu mooy metti metti bi. Boo gisee mag ñi daan sonn di taxaw, du nopp lu guddeeg ba ci àttana jaamu Yàlla, di kër kër kër, di topp ci sëriñ bi, di liggéey, di muñ, di jégale, di jaamu Yàlla, way tigi nekk teel bi tigi. Diggante boobu dañ bañ mu raw leen. Te bu la rawee rek da ngay daal di bëgg a jàkk lu bari nag. Am na ñu bari ñu ci yàqule, waaye am na ñu bari ñu ci gañe lu bari. Bu ndee ba ngoon nag ñi ci yàqulee danaa leen ci wax lu bari ci diggante boobu. Ñi ci am loo ji danaa leen ko leer insha Allah taala bu tàkkusaanee.
Xam naa jërëjëf. Bala kàddu gi sax duñ la dog, waaye dañuy laaj rek looy soññee ci bis, ndax xam ne bis bisu ñaan la, bisu ngëneel la. Te it wax nga ne dundu doomu aadama dafa gàtt. Bis bu mel ni buñ ko amee, lan la ci doomu aadama war a profité ngir taxañ ci seen liggéey, ndax bis bu bisu ful jëf la, sëñ Modou.
Kooku sun borom wax na ko bu yàgg. Saari'u ilaa maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samaawaati wal uiddat lil muttaqiina. Yàlla ne njëkkante leen. Bis bi ma la jàpp xamagoo ko. Te danaa jàpp, kon waroo njëkk, kii lay jàpp te waxul kañ lay jàpp. Bu leen njëkkante war ngaa taxaw. Xam nga kañ lay jàpp, kon amatoo toog. Saari'u la wax, njëkkante leen. Kon njëkkante bi nag mooy foo yëg lu baax rek dugal ci. Bis bu set jor xalal muy dem rek. Boo jor xal bu àggee fekk fa lu bari, waaye bu jor xalu dara yàlla loolu bul xeeb dara. Keroog dama dem Tiwaawan. Dem ci barabu Alaaji Malick Si, ñaan dem Alaaji barab bi wër. Waa ji xàmmee ma na ma yow dañu bari dañu ñëw di siyaare, waaye gis naa taalibe bi yow ni siyaare yow wut nag ni ngay siyaare. Ndax barab bii bu agsee ab si dañ fiy julli. Ma ne ko barab Alaaji Malick Si daa nekk ci jàkka ja, foofu jullikaay la, waaye fii ab barab kese mën nga fi bañ julli, sunna moom ko mayul. Mun na ma yow de xàmmee naa la fi sax, ñëw fi ay yoon.
Man na ko man nag murid laa, waaye lu baax fu ma ko gis rek dama ciy jorxal. Njaseen gee dama fay dem ceena bërëb yëpp lay fu ma romb jaar jàdd fa. Da nga yaatal, waaye nag nekkal taalib Seexul Xadim boo xam kenn du la fa mën a jële. Moom na nga woyof ci ñoom, na nga ànd ak ñoom, na nga lewet, waaye buñ la bëggee xëccee nag bu jëmale feneen, na nga la kii mën na wan leen fa nga nekk sës dëkk bu sa mbubb mu gudd ak sa laxasaay foo ne yóbbu ko fa, waaye te ànd ak ñoom seeni mbir nag. Waaye buñ la bëggee lonk feneen nag, taxawal te fii nag mooy sama yaakaar addu àllaaxira, du ma jaaree. Loolu ci fulla la bokk ak fayda la bokk. Loolee nag moom la mag ñi dundoon topp Cheikh Ahmadou, ndax Cheikh Mansour Diaw ni mu am ci ni ma ne alxuraan, ni mu amee xam-xam, ni mu déggee fiq, digg ko sunu, ma ne ko urud ak bayaan ak luxa, ma ne ko jaamu Yàlla bu ne daan Cheikh Ahmadou Bamba nga naan sëñ Moustapha Ndiagne fii lu duñ laaj lu mu ko toppee, moo ñu daa ëpp ñu xam-xam, gën ñoo ragal Yàlla, gën ñu jub, gën ñoo baax. Cheikh Mansour Diaw nam toppee Cheikh Ahmadou Bamba jërëtu laaj, dañuy topp ci rek yoolu yoolu lay topp. Loolaa ko yoral sëñ Ndiagne. Loolu mooy xam-xam mi rek. Loolu mooy sunu tënk bi nu war a jaar guddi ba ci jaar ndax mën a jariñu. Ndax yaakaar la noonu sa du noonu dafa bari. Moo tax koo gis yaakaar ci moom lu baax rek na kii ma yaakaar rek mooy waa ji, kii rek moom mën a jariñ addu àlaxira. Mbir bi du noonu, yaatal ko teg fépp, koo gis rek naan mën na am ci moom lu bari. Moo tax bari yëpp moo fa dem, waaye la ma yaakaar ci Ahmadou Bamba yaakaaruma ko feneen nag. Waaye da daa topp ci yëpp ko ne mu bëggal fa sa barke, yaakaar la ko fa, waaye la yaakaar bu tolli ba ma yaakaar ci Ahmadou Bamba yaakaaruma ko fenn. Loolu mooy tënk bi nga xam moom la jullit war a doxee. Yàlla na Yàlla nangu te gërëm leen. Groupe bi tam ñoom jàmbaar nañ ci màggal, ñu ngi soññee guddeeg bëccëg. Suñ mooy bu tii bi itam ku jàmbaar la, nangu na sonn, day paas di war Jakarta di topp liggéey yi. Am na liggéey bu mu def, waaye da koy bàyyi bis bu set mu xëy ñëw ànd ci sonn ci. Yéen itam guddeeg bëccëg groupe bi yéen a ngi soññee di wax, ànd di jaamu Yàlla, nekk su sëriñ. Buñ ci tënkoo daal, Cheikh Mansour Diaw Yàlla xam ne danañu gërëm, te ngërëmam moo gën a wër lu ne. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, macha Allah.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Man nag damaa yaakaar sëñ bi bis bi taalibe yi moom ni ngay tuddee taalibe yi, ñun taalibe yi laay wax. Lan la ñuy soññ suñ bopp? Ndax su ma doon wax damay wax ne soññ bi moom yéen leen ci seen ci suñ kanam, ngeen ne ci suñ kanam, ndax ni ngeen ko taxawoo ak ni ngeen ci amee pasteef. Bis bii nag dafa bokk bis yoo xam ne nii buñ ko doon wax amuñu lu ko ëpp ci Seexul Xaddim ci moom lu dul bis bii, ndax ki nga xam ne moo tax boo laak Seexul Xaddim jege woon ci njàmbur ca booba li naan yoonu murit nekku ci woon, amul woon, mu diri la ci ba nga dugg ci. Kooku booy wax wala ngay bisam ñëw, bis boo xam ne ni dañ naan bis bii la noppaloo, mën ngaa jàpp ne bis boobu bisum ñaan la, bis boo xam ne bisu profitoo la, fu waaye mën a nekk muy bustaan ak foo mën di nekk ak lum sori sori, bis bii bu ñëwee war nga koo mën a xalaat, xam ne boo bokk rawati nga bokk ci kër Seexul Mansour, war nga koo toog wéetal bu doon ab diir sax, Yàlla ñaanal Seex Mansour suñ boroom yokk ak leer fu mu tëdd, suñ boroom yokk ak yërmande ci daraje Seexul Xaddim moom doon liggéeyal. Ndax nag moom moo jóge woon ca Njàmbur ñëw sanc si fii di bustaanul aarifiina ci Sëñ Tuubaa ne ko tudd ko bustaanul aarifiina, mu ñëw fi ngir ñaar: liggéey ak jaamu Yàlla, liggéey ngir yët Sëñ Tuubaa, liggéey dundal njabootam, toog fii jaamu Yàlla. Ñëpp xam ne loolu la fi nekk ba nu demee noppalu njaareem. Kon nag tey bis boobu demee moom ba jamono ñëw, suñ waajur wa du suñ sëriñ ba Baay Sëriñ Jaw ñëw jëloon bis bi ànd kook Baay Saam Jaw, taxawu ko ci njiitul Baay Saam Jaw, mu topp ci gannaawam, ndax moom dafa nekkoon koo xam ne nii foo ko mën a mas a gis rek dafa fonk kilifa. Sëñ Xaadima Ngookat ñu nuyu ko.
Ñu ngi leen di siyaare, siyaare bu gën a màgg, bu gën a tedd, di leen ñaanal sa borom defal leen xéewal àddina ak àllaaxira te boole ko ñun ñëpp ci barke borom bis bii. Waaw, bis bi nag moom day bis boo xam ne bis bu rëy rëy la, bu mat a fonk, ndax bis la boo xam ne ci la Cheikh Mansour ñibbee àjjana, muy bis boo xam ne bis benn bis gënu koo kawe ci àddina, ndax ba Cheikh Mansour wàccee, Sëñ Tuubaa ci boppam moo sàkk, moo waaxu ba ci fañ koy denc, mu rëdd tànkam ne nañ ma ko defal fii, ñu defal ko foofee, ñu defal ko foofee. Ba mu noppee itam la ca xewoon lépp moom nu ñëpp xam nañ ko. Waaw, Sëñ Tuubaa daal dina moom Cheikh Mansour di lañ koy ganalee, nag bañ koy ganalee ci àjjana, cal geen la, maanaam geen ba rek, geen carul geen ba rek, nit ak jinne mun ñu koo yëngal.
Loolu moom lu dalum xel la. Ndax loolu yaakaar naa Sëñ Tuubaa, yaakaar naa ne lim ko wax, murid yi fa nekkoon bari nañ, waaye ni mu ko wax loolu yaakaar naa mosuma dégg ko keneen ku ko waxal. Waaw, loolu keneen ci Cheikh Mansour képp laa mas a dégg ñu ne Sëñ Tuubaa nee na lañ koy ganale ci àjjana. Gee naw xa catul genn cal genn ba rek nit ak jinne mënuñ koo yëngal. Moom loolu moom ci Cheikh Mansour dong laa mas a dégg ñu ne Sëñ Tuubaa wax na ko. Te moom teel bi yo nekk, murid yi fa nekkoon, xam nga ne moom ba tubaarkàlla takku nañ, limu nañu. Waaw, kon nun am nañ loo xam ne nun lu jafe-jafe-jafe la, ndax am kilifa mu wóor na leen ma nga àjjana. Loolu moom lu doy na sëkk sant Yàlla, doy na sëkk it, doy na sëkk itam góorgóorlu. Waaw, maa kon nun ñi nga xam ne bokk ci waa kër Cheikh Mansour war nañoo gën a góorgóorlu baax a baax, gën a fonk jaamu Yàlla, gën a fonk Sëriñ Tuubaa bu baax a baax, te bañ ko booleeg dara, te xam ne nun li am nun moom mën naa la wax kenn amu ko. Ndax Sëriñ Tuubaa sax xam nga wax na ko ci ay, Cheikh Mansour wax na ko ci ay xasiidam, mboolem ñu àndoon ak Sëriñ Tuubaa di laxasaayu, li ma am ci Sëriñ Tuubaa kenn amu ko ci. Sëriñ Tuubaa xam nga tam xam wax na loolu, te yéen ñëpp xam ngeen ko ndax jàng ngeen xasida googu. Waaw, kon loolu sant Yàlla moo nu war tey te gën a góorgóorlu nag. Ñaan Yàlla musal nu ci lépp luy gàllankoor ab taalibe, musal nu ci lépp luy waral ak ñàkk, ndax ñàkk it bokkoon ci li gàllankoor ab taalibe, ndax ab taalibe moom am da caa baax. Ndax si Modou Bousso Dieng waxoon na ne ab taalibe li gën ci moom mooy yor te nangoo joxe. Kon nag Yàlla na Yàlla defal lu ñu yor te nangu koo joxe. Ndax gannaaw loolu moo gën ci taalibe, Yàlla na ko Yàlla defal. Bis bi nag bis la boo xam ne lu mat a fonk la ci wàllu jàng alxuraan, jàng xasaayit ak berndeel gan ñi nga xam ne dañ fay ñëw ngir Cheikh Mansour ak ngir bis bi, ñu berndeel leen luñ ca man, ñu berndeel leen ko. Ndax day loolu day bernde gi daa bokk ci lii tax li am solo, ndax joxe ñam ci boppam, dañuy wax ne benn tib képp boo ko joxee ab jullit bu xiif mu jëfandikoo ko, moo gën tabax 70 jàkka. Kon bernde yi daa bokk ci yoonu murit, ndax moom Sëñ Tuubaa ba bi ñëwee daa fekk daa seet li gën a gaaw, li gën a gaaw te gën a baax, mu andil ñu ko, tegal ñu ko, ñu koy jëfandikoo di ko liggéeyee. Waaw, ndax moom julli, jàng ak bernde, loolu moom ñun ci loolu lañ nekk, te moom la ñu fi indil, te loolu mooy li gën a gaaw ci ab murit. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax, lépp lu ci waay mën daal ci lu baax na nga ko def. Waaw, loo waay mën a jàng ci alxuraan, xasaayit, na nga ko jàng, rawatina xasida googu ñuy wax rum naa su góor la ci bil kaafi woon nuuni. Ndax comme ni ko xamee ñun ñëpp rek, ba ko Sëñ Tuubaa binduloo, defe naa sëñ kii, sëñ Saar Njaañ la, danaa la ko Sëñ Tuubaa binduloo woon, mu bind ko ba mu eggal, mu indi joxaat ko Sëñ Tuubaa. Bi mu joxee Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa daal di woo Cheikh Mansour ba mu ñëw, mu ne ko, mu yëkkati, Sëñ Tuubaa yëkkati xasida ga jox ko Cheikh Mansour, ne ko xasida gi dee leen ko jàng. Xam nga Sëñ Saar Njaañ nag, ba mu xamee ne nag loola nag, xamee ne lii nag lu rëy rëy la, mu jekk ba yàgg nag mu bëgg waat nanguwaat xasida gi ci Cheikh Mansour, ndax laal gi ko Sëñ Tuubaa laal, mu bëgg koo nanguwaat, daa dikk ni Cheikh Mansour: "Ah, damaa bëggoon xasida gi daal, jamono yi ma ko suñu bindloo, boobu damaa taxatu mën a bind lool, ma bëgg daal nga abal ko ma bind laal ko mbind mu rafet." Cheikh Mansour ne ko: "Baax na, man bii ma rek, man mbind mii ma laa bëgg, waaw kay nag, mbind mii laa bëgg man." Xam nga da ko bëggoon a nax ba nangu ko rek, waaye xam nga Cheikh Mansour xam na ko, xam na ko, xam na Sëñ Tuubaa. Moo tax moom sant Yàlla rek a ci war. Li ñu am daal ci Sëñ Tuubaa kenn amu ko, mën naa wax loolu. Li yoon wi rëy rëy, kenn amu ko. Waaw, Cheikh Mansour wax na ko, te it firnde yi bari na, firnde yi suñ ba tege na ci. Ñun ñëpp suñ ba tege, kon nañ ci góorgóorlu, ndax bis ba Sëñ da ko fonkoon fonk goo xam ne daanaka moom kenn xam fonk ko àggoon na fa xam ne ci dayo daanaka neexut a takk. Waaw, ndax Baye Sëñ Diop fu mu ko mas a fekk ci àddina, bis bi moom daw ko caaxaane. Waaw, ndax moom daa waxoon ne lu ñu am ci Sëñ Tuubaa rek Cheikh Mansour tax ñu am ko ci. Waaw, loolu daa wax, lu ñu am ci Sëñ Tuubaa Cheikh Mansour moo tax ñu am ko. Moo tax mu fonkoon bis bi lool lool, ba fu mu ko mën a fekk ci àddina dana ñëw ci bis bi, lu mu am dana ko ci def, lu ko waay joxe dana la ko ci defal. Ñu bokk fi yendu, bokk fi fanaan, jàng alxuraan, jàng xasaayit, waxtaane Sëñ Tuubaa. Loolu rek moom Baye Sëñ Diop ci loolu nekkoon ba ni mu fi bàyyeekoo. Kon gannaaw moom loolu mooy ñun, mooy suñu wàll. Kon nan góorgóorlu baax rek, waaw, gën a fonk bis bi, gën a fonkante ñun suñu bopp, gën a boole suñu bopp, gën a jaamu Yàlla, te xam ne loolu rek mooy li ñu njëriñ tey ak ëllëg. Nañ ci góorgóorlu baax, ñu ko mën a kenn ku ne daal na la sa morom gënal sa bopp.
Ndax yonent bi loolu la waxoon, kenn ku ne na la sa morom gënal sa bopp. Bu ñu defee noonu rek, kon suñ lépp dana yéwén àddina àllaaxira. Kon ñu xam ne loolu mooy suñu wàll. Waaw, bëggante, soppante, tey dimbalante. Képp koo xam ne xool nañ ba xam ne kii yeeyoo na ndimbal, na ko ñëpp dimbali, jàppale ko ngir Yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa. Su boobaa liñ bëgg lépp ñu dana ko am tey ak ëllëg. Ñuy sant Yàlla bu baax nag, di gërëm ñëpp, di nuyu Sëñ Cheikh Diaw te di ko siyaar, te di ñaan Yàlla sa borom yëkkati ko ba mu delluwaat ci nu raw ca nam meloon bu njëkk. Waaw, ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Moustapha ak Sëñ Cheikh Mbacké. Yàlla na ko Yàlla def te Yàlla mën na ko. Waaw, Yàlla na ko Yàlla wax nu yàgg ànd ak moom, yàgg liggéeyal sëñ bi. Waaw, ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Moustapha. Man nag damaa mënut wax moo tax, waaye moom li ma yéene moom ëpp na loolu. Waaye nag Yàlla nu Yàlla boole ñun ñëpp ay xéwal ak ndimbal te jubal nu. Barke Sëñ Tuubaa, ndax jub rek moo am solo. Ndax nit ki lu mu mën a am te jubut amul dara. Ndax benn waay bi ma see ñëw, daa ma sa ñëw ci yonent bi ne ko: "Damaa bëgg nga wax ma loo xam ne su ma ko defee dem àjjana." Yonent bi ne ko: "Istaqim, na nga jub." Mu dem ba yàgg mu dem mu ne saaba yi ma daal sëñ dikkaat ci yonent bi ne ko: "Man daal damaa defe ne li ma wax da nga koo déggut." Mu ne ko: "Ah, loo wax?" Mu ne ko: "Damaa bëgg nga wax ma loo xam ne su ma ko defee dem àjjana." Mu ne ko: "Istaqim, na nga sax ci jub rek." Mu daal di dem, ba mu demee ne saaba yi ma daal yonent bi daal laa ko wax dégg ko, ndax man damaa bëgg loo xam ne su ma ko defee dem àjjana, mu ne ma saxal ci jub. Ñu ne ko: "Waaw, yow da ngaa xamut li la yonent bi wax. Ak jub boo ci saxee doo def lu jubadi. Te nit ki nag bu saxee ci ak njub ba Yàlla moom ko, Yàlla mën na ko yërëm. Kon kay yow saxal ci njub rek." Kon Yàlla na Yàlla xiir ci ak njub, daa def lu baax, di wax lu baax, te sakku alal ju lew, ndax alal ju lew kat mooy li nga xam ne moo ñu dimbale tey ak ëllëg. Ndax alal moom yomb na, moom ku bëgg am alal léegi mën nga ko daal di am léegi, waaye nag nan ko wut ci anam gu lew goo xam ne mën naa dem ci jàkka, mën naa dem ci daara, mën naa dem ci sëñ bi. Ndax dafa am benn waay boo xam ne dafa maa nettali bëkk démb lu xaw a doy waar, loo xam ne moom xam naa doy na waar. Ndax nee ma Sëñ Mbàkke Soxna Lo bi muy tàmbali jumaay Taïf yi, keroog ba mu koy tàmbali, nee na am na benn waay bu ñëw ci guddi gi jox ko lu mat 100 million, ne ko nga defal ma ko ci jumaa ji. Ne mu ne ma, mu waaje ne ma 100 millions yi ab dërëm demul ci jumaa ji. 100 millions yi nee na ma keroog fanaanu Taïf, Ndakaaru la fanaan yi. Daal di koy boobu de mu daal koy dénkaane Ndakaaru foofa, daal di wax nañ ko def, ne leen wax daal nañ ko war a jëfandikoo. Buñ gisee koo xam ne kii moom, koo xam ne kii liggéeyam dafa màcc ci kookee la mu indi, na mu def ba am xaalis boobee, ku ñëw di sàkku ndimbal te mbiram màcc ci na koo koy def ba am xaalis boobee, nañ ko dimbali ci kookee. Waaye moom buñ ko def ci jumaa ji mukk, buñ ko def itam ci taalibe yi, buñ ko def ci loo xam ne lu lew la, lu lew la. Xam nga kon 100 millions yi kon xam nga kon daanaka moom habaan mansuuran la, yàqu na, yàqu na. Ndax alal joo xam ne li mënta dem ci jumaa, sëñ mënta dem ci sëñ bi, mënta dem ci jàkka, mënta dem ci daara alxuraan, jooju alal ko amul njëriñ. Kon na ngeen nan maas ñun ñëpp góorgóorlu sàkku alal ju lew rek. Waaw, bu ñu amee alal ju lew daal moom fu ne mën nañ ko faa def. Waaw, te fu ñu ko def mu neex Yàlla. Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Sëñ Tuubaa, barke Cheikh Moustapha. Na ngeen ma baal àq, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. Waaw, sëñ Mbaye, waaw, loolu de moom ku def lu baax moom yaa ñaanal sa bopp. Lu baax moom képp ku ci ne bay boo sam xel dal te xam ne li nga bëgg moom sa borom dana la ko defal. Ndax Yàlla moom lu baax dong la bëgg, lu baax dong la am itam. Kon nag képp ku ne ci lu baax moom bay boo nga sax ci te góorgóorlu ci, te bañ a xool leneen, bañ a déglu lenn. Waaw, lu la ci mën a fekk it, lu la ci mën a fekk ak lu mu mën a doon it, yow nga sax ci lu baax rek, ne ci rek, te xam ne lii nga ne la Yàlla bëgg. Ku nekk ci lu Yàlla bëgg nag moom bul tiit, bul jàq, bul jaaxle. Waaw, kon ndax loolu rek moom mooy li am solo. Waaw, kon Yàlla na ko Yàlla jàppale ba fi mu bëgg àgg mu àgg fa. Li mu bëgg a liggéey ci kër gi lépp, sa borom jàppantale ko loolee ba mën koo liggéey nam ko bëggee mbaa nu kawe njortam. Loolu moom ñu ngi ko koy ñaanal fu mu toll. Ndax wax dëgg Yàlla góor la, jàmbaar la, am na yitte, am na fitna. Ndax lépp fu dara xew ci kër gi dana fa teew. Loolu moom ñëpp seere nañ ko. Fu dara xew ci kër gi rek moom dana fa teew, dana def liggéeyam na mu ko war a defee. Kon Yàlla na ko Yàlla jàppale rek. Ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Moustapha. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
لمدح به سيق السمان، صرفت قلبي مع اللسان. لمدح به سيق السمان، صرفت قلبي مع اللسان.
لمدح حبي سيق السمان، ذاك المكي ذاك العلي ذاك الولي سيق السمان، ذاك الصفي ذاك السكي ذاك السكي سيق السمان، ذاك العميد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Sëriñ Cheikh Diaw Mansour nee na mi ngi leen di nuyu. Nuyoo ba gën a rafet te gën a matale. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Di tàmbalee ci nuyoo bi santaat sun borom subhaanahu wa taala. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant bu baax Cheikh Mansour Diaw radiyallahu taala anhu. Tey ñaan suñ borom dolli ay ngërëmam ak i xéewalam ak i darajaam. Di sant bu baax tey ñaanal mboolem njabatuk Cheikh Mansour Diaw gépp, rawatina sunu waajur wa di Baye Serigne Diaw Mansour mi nga xam ne moom moo sàmm ndonoli ginnaaw mag ña toppoon ci Cheikh Mansour Diaw, ànd kook ñoom. Bis bii nga xamante ni ne mooy bisu Cheikh Mansour Diaw, mu joxoon ndigal Serigne Mouhamadou Diaw mi nga xam ne moo nekk fii ci dëkk bi, mu woote ko ci wooteen wi nga xamante ni ne ca la ko sëriñ bi sàkkoo woon ci ndigal Serigne Moustapha Mbacke Mohamed. Nee na mi ngi sant Yàlla bu baax, di sant mbokk yépp, rawatina njaboot gi nga xamante ni ne waxtu wu wootee rek ñu bàyyi lañ jàppoon ñëw, ak ñi nga xam ne fuñ mën di nekk, buñ déggee yëngu sëriñ bi, lépp luñ mën danañ ko ci def. Di rafetlu jataay bi bu baax, muy jataay bu yàgg boo xam ne daana am. Di nuyu mboolem kilifa yi fi teew, tàmbale ci Sëriñ Daam Fall mii nga xam ne Tamba la jóge, di wëlla réew Baye Youssou ñoom, di sunu xarit. Waaye waa Kaolack di njabootuk Sëriñ Malem Diaw gi nga xam ne bis bi bu dikkee, kaamil yi nga xam ne moom lañ fiy yendoo jàng, ñoom ñoo koy jiite. Nee na mi ngi leen di sant bu baax ci njiital Sëriñ Modou Mbacke Diaw ak njabootuk Sëñ Cheikh Diaw Maalum gépp. Waaye di sant Yàlla bu baax, di sant rakkam yii nga xam ne ñoom la àndal di liggéeyal Cheikh Mansour Diaw ci seenu taxawaay ak seen pësteef. Di sant mboolem magi taalibe yi ak mboolem fédération yi ak jëwriñi daayira yi, bàyyiwul kenn. Waaye di sant Sëriñ Basiru Diaw moom Sëriñ Sam Diaw ak i rakkam ñëpp bi ak fonk giñ ko fonk. Sëriñ bi yëg na ko ci boppam ba waxtu wu ne mi ngi leen di bàyyi xel. Di beral ak cant nag njabootuk Baye Baraan Sall ci taxawaay bu rëy bi nga xam ne sëriñ bi dafa wax ne ku nekk jëf ji war nga cee soññ sa bopp, ndax jëf la joo xam ne dafa jëm kanam waaye dara delluwu ci gannaaw. Te it yitte ji nga xam ne Baye Youssou mii nekk seen kanam am na ko ci kër Baye Sëñ Diaw Mansour, yitte ji doonul gan ci moom. Ba mu nekk ak waajuram nii la doon jëfe, muy jëf joo xam ne waxtu waajuram yëkkatee kàddoom dana ca def lu man, def ci lu mënut. Loolee it nee na bi mu noppee gis waajuram ci saayir, dafa takkaat ak laxasaayam, yokkaat pëstéefam. Yitte ju kawe ji nga xam ne Baye Baraan amoon na ko ci Bustaan Jaw, amoon ko ci bis Cheikh Mansour Diaw bii, mboolem lu ci Baye Baraan daan def, Serigne Cheikh nee na Baye Youssou ful na ko ful bu mag a mag a mag a mag. Muy loo xam ne nag nee na mi ngi seedeel mbokki taalibe yi, di seedeel njaboot gi ànd ak moom, di leen xamal ne gërëm na Baye Youssoufa Sall moom Serigne Cheikh Diaw Mansour, gërëm na it njabootu Baye Baraan Sall gépp ci seen taxawaay ak seen pësteef. Nee na jëf ji seen baay gis na ko, jëf ji seen baay lu koy sagal la ca fa mu nekk, ndax jëf la joo xam ne fa mu nekk mi ngi leen ko mi ngi jàkkaarloog yéen te mi ngi leen di wéttali. Di sant it mboolem rakkam yi nga xam ne ñoom ñoo koy jàppale ci liggéey bi, muy góor ñi ak jigéen ñi, ak seen waajur yi nga xam ne dañoo ànd ak ñoom, ak xarit yi nga xam ne bàyyi nañ lañ jàppoon ñëw ànd ak ñoom. Cant googu nag mboolem njabootuk Cheikh Mansour Diaw gépp ñoo ànd ci ginnaaw Serigne Cheikh Diaw di sant njabootuk Baye Baraan Sall. Serigne bi nag wax na ne na seen xel dal te na ngeen rafet njort ci seen bopp, ndax li leen seen bàyyi liggéeyal da ngeen koo teg ne jël seen liggéeyu bopp teg seen kanam. Loolee nag mooy ak taalibe, waxtu wu ne ngay beesaat tey déglu ndigal. Jëf ji nag rëy na lool, waaye nee na yëg na la ngeen ca def ak na ngeen ko waaje, lépp yëg na ko, waaye noonee rek la leen ko dénkee woon, mooy ngeen àndandoo def wenn say, Topp ci ginnaaw Baye Youssou te di ko déglu. Bu ne leen sëriñ bi nee na ngeen jóg, bu leen santee ngeen dem delluwaat seenub liggéey. Kenn du leen dégg ci dara lu dul, kenn du leen dégg ci dara lu dul la leen seen baay dénkoon digal leen ko. Te loolu rek ngeen nekk. Nee na yàlla na ngeen ci sax, te yàlla na suñ borom dolli seeni xéewal. Lu ci waaye di sàkku la ci saw làmmiñ mënta dugg tudd, yàlla na la ci suñ borom fekk. Nee na mi ngi sant ñëpp. Ginnaaw loolu sëriñ bi, Baye Youssoufa Sall yóbbante na ma ci yow, ne ma woon ak kàddoom ak sa kàddu lay boole muy genn, ndax moom kat amul kàddu, amutuk bëgg, amut fu muy jëm, sab joxañ dong lay xool. Waaye nee na mi ngi lay seedeel ne rakkam yii mu bokkal Baye Barane Sall doyloo nañ ko, wóolu nañ ko, te yaakaar nañ ko, te xooluñu fu muy jëm, fu mu leen jëmale rek fa la ñuy jëm. Nee na mi ngi lay seedeel ne liggéey bii li muy rëy rëy, mboolem rakkam yii kenn ku ci nekk def na ci lu kawe njortam. Waxoon na ma sax kenn ku ne la mu def, waaye nag nee na mi ngi seedeel ne li tàmbalee ci Amdi ak Taala ak mboolem rakk yi ak soxna yi, bàyyiwul kenn. Na ko baayam daan defee noonu lañ ko defee. Nee na na baayam daan def, nga xam ne daraan sas boppam, sasi soxnaam, sasi doomam, noonee la Baye Youssou def. Ginnaaw bu mu waxee ay rakam lu waaye am na nga ko ci def, ay soxnaam da leen a sas, na ay rakam na ngeen sas seeni soxna. Te li kenn ku ne nee na lañ la sasoon def nga ko. Kon nee na mi ngi lay seedeel ne la sant na leen bu baax, gërëm na leen bu baax. Nee na nag moom lam la doon wax rek la lay waxaat. Amul fu muy jëm, amul lu muy xool, amul lu muy bëgg. Baye Sëñ Diaw Mansour la yaakaar, moom la doyloo. Ci la ko baayam toqantal, ca la moom la xam. Rakkam yëpp moom lañ xam, xamuñu lenn. Kon ñu ngi ci say loxo. Liñ bëgg xam nga ko, def ko ci ñoom. Nee na liñ bëgg xam nga ko, def ko ci ñoom. Tànn luñ suñ bopp seen bopp dara. Yaa leen di tànn la nga bëgg ñu nekk ca. Fa nga bëgg it fa lañ nekk. Muy Kaolack lañ nekkoon di liggéey, Yàlla dogal ñu nekk Tamba di yaxantu, boole nga leen ñu nekk benn. Ñi nga ñaanal leen ñu bañ a tàggoo mukk te seen mbir du yokk. Ak mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gi. Sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp. Di sant bu baax sëriñ Moustapha Faye ci taxawaayam. Fu sëriñ bi wootee, sëriñ Moustapha mi ngi ci kanamam. Dana ñëw di saafonteeg moom. Ak mboolem magi taalibe yëpp, bàyyiwul kenn. Sëriñ bi wax na ne mi ngi sant bu baax njabootu Cheikh Mansour Diaw gépp, bàyyiwul kenn. Nee na mbégteem ci yéen, Cheikh Mansour Diaw la koy seedeel. Mbégteem ci yéen, Baye Sëñ Diaw Mansour la koy seedeel. Sant na mboolem njaboot gi fu ñu mën di nekk. Nee na mi ngi ñaan suñ borom mboolem ku fi teew, suñ borom fajal say aajo saahiran wa baatinan ci barkeb Cheikh Mansour. Liñ fi jàng yëg na ko, gis na ko. Mi ngi ñaan suñ borom jot la ko ca yool ba ci barke Baye Serigne Diaw Mansour. Kon na ñëpp maase tàllal, sëriñ bi def ñaan. Amiin.
Di siyaar waa kër Baye Serigne Diaw Mansour ñëpp, kaw ba suuf. Di ñaan sëñ Cheikh suñu borom dolli taxawaay, wéral ay cëram, barkeb sëñ Mansour Diaw. Di sant rek, maam xol bu sedd rek, ndax lii moom dafa sedd xol trop. Ndax Baye Barane dañoo moo nekk suñu waajur, ñu juddu si kanamam, fekk mu di ko def. Waaw, naan nettali nopp moom ak borom, ñu dégg si mu dégg, ñu dégg ne daanaka tàmbalee ay ceebu jën, ay ñetti ginaar. Ñuy fekkee muy yokk, di yokk, di yokk, di yokk ba fi mu toll, ba muy dem. Lu ñu battal lépp mooy loolu. Daanaka amul benn bis bu dul bis sëñ bi. Naa ne lépp lu la laaj ci sëñ bi, defal loo mën ak loo mënut. Lépp lu la laaj feneen, na nga ci def la nga mën. Ba tax na koor la fi bàyyi ko, te xam ngeen kii bi te koor si digg lay doon. Bi faatu bàyyi na fi 150,000, dénk ko sëñ Lamine Gueye, yoo xam ne da koo dénk ne ko lii sa màggal ga la jëm. Bàyyi sa néeg ba 50,000 yoo xam ne da ko woon yàlloobe, bis mu ko wane suba ga la wàcc, da ko guddi si la ko woo. Na ko toogal mu toog, mu ne ko wàqil fi mu wàqi. Mu ne ko génne, mu génne compte bi 50,000, mu ne ko lii su ngeen soxlaa ngeen jël ko. Yaakaar naa bisu samedi la, xaw ma dimanche. Waa dimanche la sa guddi. Mu ne ko dénk naa sëñ Lamine Gueye 150,000, loolu nag sa màggal ga la jëm. Ba mu xëyee la wàcc. Kon màggal gi ñoroon na ko lool, bis fonk na ko lool. Ñi fi bàyyi nag fa mu tegoon seen tànk, li sëñ wax léegi, ñun fa mu yem, ñun fa lañ bëgg a tàmbalee. Lépp luñ man ak luñ mun dañ ko si def. Te ñi ma ko bokkal ñëpp, yëg-yëg boobu la ñam, tolluwaay boobu la ñam. Mi sama mag yu jigéen yi nekk état yi nekk Sénégal, soxna yi, rakk yi, njaboot Baye Barane ñëpp rek. Di sant nag wëllëre yi ak dëkkandoo yi, ndax kenn mënu dara. Képp koo gis dara rek xamal ne mbooloo la, ndax démb fii lañ yendu. Dañoo yendoo xolli di xolli di, démb lañ ñëw. Dañ fee yendoo xolli du ba guddi la ñuy doog a noppi ak ginaar yi lépp, te lépp mbooloo ko def. Kii mooy tudd Cheikh Fall, sant Yàlla. Sama nijaay la, ma sama yaay bokk benn baay. Moom Tamba la jógee ngir bis bi rek. Kii rek am la Assane Fall. Sëñ Dame Fall mais sëtu Seera Fall la. Bis bi rek ko yëkkati. Te ñooñu ñëpp jaxasoo ñoom, bi ñuy jaxasoo ñoom ak li nga xam bis fam ñu toll, moo tax mu jaral seen liggéey. Mënoo lim sax. Maanaam boo kaar lañ jëlee Kaolack, kaar lañ jëlee Touba. Te ñooñu ñëpp bis bi la yëkkati. Ak liy sagal bis bi ak.
Ak liy taaral bis bi. Def nañ seen doole, def seen ñaq, def seen alal. Lii ñaan nag mooy xam nañ ne sax loolu moom suñu def na ko noppi, waaye dana ñaan rek. Ndax man am na ku ne ma am na soxna su daan togg si togg yi. Daa mos a tawat tawat ju méttee métti. Ba ni xalaat si moom lu ne daal. Sëñ Mansour Diop feeñ sama baay guddi. Na ko Baraan soxna si ngeen bëgg yóbbu yóbbu fenn day wér. Ki naan togg sama togg yi day wér. Waaw. Kon togg yi moom aw ma werante, ku fi indaale tawat sëñ Mansour Seere Fall nok saar barke sëñ Mansour Diop. Ku fi indaale ñàkk, ñàkk day jeex. Lu fa indaale xamal ne jeex na ci barke bis bii, ndax attan na ko. Ndax Sëñ Tuubaa kat moo ko waxaat, moo ne nganu Mansour ga sa àjjana nag ba fal rek nit a ginaat nuñ ko. Mansour am na fa mbooy. Mbooy googu ñun dañ saa bokk, ñun ne ñun dañ fee booyal. Maanaam lañ fa am mënuñu koo dëkkee. Kon daal suñ xol sedd na. Waaw, moo li ñuy wax sax xamuñu ko, xol bay sedd rek, barke Borom Tuubaa. Daa mënta ñàkk rek.
Bàyyeeguñ la. Dañ daan gis Baye Birane daan ko fàggoo Kaolack, daan ko toggee foofa, def ko ci bool ak i ndab indi. Mu mel ne da ngeen ñëw démb yéen waajale ko fii, lu sabab loolu?
Yokkute gi, loolu mooy yokkute gi. Maanaam Sëñ Tuubaa amul tànki kanam, amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Te xam nga mbir su nungoo si li nga koy xamee. Soo ko bàyyee xam ne ko nag mu ne fa, day mel ne kon loolu nunguwutoon. Te Sëñ Tuubaa ginnaawam la gën a mën kanamam. Te Sëñ Tuubaa nag képp ku waay nekk waaye Sëñ Tuubaa rek sa nga bokk. Waaye Sëñ Tuubaa kum gërëm, kooku kum gërëm, kum gërëm nga am gërëm. Di nga dégg waxe bu baax. Maanaam liggéey Sëñ Tuubaa bu ko nungoo day gën a yokk.
Day yokku.
Léegi yokkute gi nag moo waral lii. Léegi ndax booli Kaolack léegi mënatuñ ko indi Kaolack. Xam nga li ñu def fii démb lépp, boo indi fii li ngeen yenu fii ba boolee des fa lu mat kenn xamul ñaata booli ngeen yenu. Daayira bi ñoo att, waaw, xam nga léegi mëntul, loolu tax ñu toxal ko fii. Bëgg bis bi gën a yokk rek, ndax bis bi léegi bis bi yokku na sax, ndax léegi daa nekkoon benn fan waaye li nekk na ñaari fan. Dem mbooloo fi nekk, fii lan ndekkee, fii lan añee, fii lan reere. Te lépp a mat, dara manqué wul.
Xam nga sëñ Youssou, Baye Birane dafa yéeme, ndax li gën a yéeme, dàkk ñun taal bi ñu dàkk bëggu sëriñ bi. Baye Birane Yàlla da ko may tawfeex mu xamoon bëggu sëriñ bi. Ñëpp dañoo jëm jóg jëm ca xob ya. Baye Birane jóge ci dàtt bi jëm ca kaw.
Cër bi
moo tax ak yéegam dafa gaaw te yéeme.
Mooy cër bi.
Baye Birane dañoo mos ci moom. Muy wax ci diggante bi Baye Sëriñ yu bëri mu ñoo ko wax ne ko dañu Baye Sëriñ kët da tolloon na ko foo xam ne lu mu daan def dana ko laaj.
Dëgg la.
Lu mu ko laaj lam ko jox lay def.
Dëgg la.
Baye Birane it amoon ab cër ci kër gi. Ndax ku ne xam na ne mbokk la ci Baye Sëriñ Diaw. Am cër boo xam ne mënoon na ko wane waaye da koo jaay nëbb ko.
Jënd ko taalibe.
Bi ni mu ko gëmee Baye Sëriñ, gis ñu benn magum taalibe bu topp Baye Sëriñ noonu.
Dëgg la.
Jëf jooju Baye Birane loo ñu mën a baaxee?
Maanaam Baye Birane daanam wax ne ma fu mu toll soxla su mu nekk bu tëdd guddi sëñ bi noo ko feeñu, te maanaam bu koy feeñu doon gént de, day ñëw jëxërantoo moom si néeg bi. Wax na ba tàyyi Baye Sëñ Mansour daana fekk sama baay guddi si lu gént toog fi waxtaan moom delluwaat. Lu Baye Birane nekk moo nga sax ne nag Birane foo tourné maa ngi sa ginnaaw. Am na ku ma nettali mu ne marché Kaolack bi muy lakk. Boobu sax kooku mu ngi dund, sëñ Lamine Gueye ilimaan Kaolack ji. Wax day am seede. Mu ne ma sa baay de jàmbaar la. Na ngeen fonk bis bi. Sa baay ko am ngërëm la. Nee na marché Kaolack bi muy lakk.
Bu Kaolack.
Bu ko muy lakk lakk ku metti ga. Dañ ko wax ci léegi mu ne Birane du ci bokk. Waaw, te boobu sama place ba ay dénk la. Sa bunt wala lakk gayam. Ban jaale ñu ne si leen foo ko teg, mu ne ko Birane fi ma ko teg dafa bëgg sëriñam ak li muy liggéeyal sëriñam ko alalam du lakk. Waaw. Baye Birane moom dafa bëggoon sa baay sëriñ, su ko waxee sax day jooy, bu ko tuddee sax jooy. Dem na photoom ba sax su ko gisee jooy. Su ko gisee sax jooy. Indi naa fi xarit bu sant Jaw doo ko feccal. Sama xarit boo xëyee ab commerçant la, ñu bokk liggéey, ku ñuy wax Abdou Diaw Kaolack. Léegi ba mu ñëwee sa kër gi mu ne ko kii de sama xaritu sama baay la, kii sama xarit la, ñoo bokk liggéey bi. Noo sant? Mu ne ko Jaw daa dafa fecc. Fecc, fecc, fecc ba ñaq. Noo ko man yéle, noo ko man yéle sama borom. Indi naa fi surtout sëñ Baara, sëñ Moussa Mbacke. Sëñ Ibrahima sëñ Xadim mu sëñ Baara. Ba mu dégg ne mu ne ko Mbacke ne ko ah, bëgg naa la nag waaye man Jaw moom. Maanaam moom lam nekkoon moom dasaa way moom. Baye Birane moom sëñ Baye si amu soon daal ak xam na ko waaye amu soon daal tayeef. Baye Birane moom Baye Mansour dasaa defoon nii ñàpp amu sax tayeef.
Su fekkoonte ne nit xam na Baye Sëñ Diaw ci kaw suuf. Ma ne Baye Birane
bokk na sax, amul werante.
Ndax niñ jaxasoo. Dañoo bokk deret ba pare. Ñu jaay seen deret. Jëndee ko taalibe topp Baye Sëñ Diaw.
Moo tax ñu am ni ci am.
Dañoo tax na ci ñoom ñu fayee ko ñaari cër. Cër bokk deret. Ba pare cëru topp giñ ko topp. Waaye ñoom li tax ma ne xam nañ Baye Sëñ Diaw. Lii nga wax ne Baye Birane wax na la ko ay yoon yoon.
Ay yoon.
Baye Abdoulaye Sall nee na Baye Sëñ Diaw du jóg ci man.
Amul werante.
Baye Abdoulaye Sall.
Waaw.
Ba nee na Baye Sëñ Diaw dawul jóg ci man. Ci lu gént fii lay toog ne ma ana far yi mbaa ñuy góorgóorlu.
Dëgg la.
Loolu Baye Abdoulaye Sall Touba.
Dëgg la.
Wax na ma ko ay yoon yoon.
Dëgg la.
Kon ñooñu taxoo gi ñu taxoon ak sëñ bi.
Waaw.
Mu leen may loolu.
Dëgg la.
Li nga wax léegi.
Baye Birane si nganam gu si fanam yi mujj.
kane woon place
Nee na bëgg naa dem bu yàgg waaye sëñ bi ma téye. Nee na su mu ne bërit bëgg dem sëñ Diaw téye ma. Joxe na bis sax Yàlla wala wóor na Seera Fall bi la joxe na bis. Ne le 13 ban ko koy tooñe mu ne sëñ bi ma téye waaye man bëggutuma fi dara.
Sëñ Modou Mbacke Diaw Kaolack mas naa génte gis Baye Birane àjjana, ñu tëj fay magasin yu rang, magasin yoo xamul nu mu toll, lépp day xéwal. Mu ne ko am lii, ñu ne ko lii de magasin Baye Birane Sall la. Ba mu xëyee ba ñu suñu kër suñu dàll dafa doxee këram ba def tànki neen, te moom mooy dégg, dana ko dégg, mën na koo seede Kaolack. Dégg na ko Baye Birane loo woon def yow kay ba nga yokk bi magasin woon ne ma yaay borom ci loolu. Yow wax ma lay, waaye ku la xam sa mënu koo jeexal. Waaw, loolu moom maam ñoom sëñ bi fi mu leen tolloon, ñoom ñoo xam, waaye duñu kaan gis lu dul gént. Fu ñu ko soxlaa gis, gis ko. Man wax na ma boo taay ne fu ma ko soxlaa gis, gis ko. Waaw, kon nag sant Yàlla la. Boo xëy lii mooy sant gere maam liggéey bu nungu mooy lii. Baye Birane moon na fe bàyyi ay njaboot ñu bëgg ko te duñ ko man, wala ñu man ko te duñ ko bëgg. Léegi nag yëpp daa bool, dañ ko mën pare bëgg ko te ñoo ko gën a bëgg sax. Ndax man ñi ma ko bokkal seen pas-pas weer na ma ne lañ seen yéene kenn rek mën na koo def. Waaw. Waaw.
Bi ngeen judd ci dereti ngërëm.
Dëgg, amul werante.
Seenub liggéey la gu leen.
Dëgg, amul werante. Liggéeyam la.
Te kanam la jëm de.
Kanam la jëm. Dogg ma la, dogg ma la, maa la bi mu fi bàyyi bàyyi na fi 750 000. Sama baay bi mu fi jógee si weeru koor, dénk na Baye Lamine Gueye 150,000, na ko lii sama màggal ga la jëm, dencal ma ko. Xanaa kon xamoon na bisam moom, xam na fa mu jëm. Dimanche la woo Yàlla loobee guddi ne ko toogal, mu toog, wàqil sullil mu konteel muy 55, mu ne ko lii su soxlaa jëleel ko. Dégg naa si la muy téeméer moo ne la bis bii lépp Baye Birane la, lépp moo ko def.
Moo tax ma junj la ne ñu ngi ñëw jëpp jëpp jëm ca xob ya mu jëkke ci dàq. Moom daa xam sëñ bi ko may.
Loolu mooy xaas, waaw.
Daa xam Cheikh Mansour, xam bis bi.
Waaw.
Tàmbale ci njëlbeen gi muy ndékki.
Waaw.
Seede la.
Waaw.
Ku la jox ndékki, bu la diggee añ nga war ko.
Amul werante.
Baye Birane, Yàlla Yàlla fayal ñu.
Amin, barke Borom Tuubaa.
Yàlla na ngeen ko doon.
Amin. Déet, Baye Birane, Baye Birane Yàlla fay na ko. Sama tante ji neen da koo gis barki dem fii teele ko, da koo gént gis ko bayti mu sol laxasaay gi ne si ay yor këll gi. Loolu ak yeneen nag yoo xam ne mënu ko wax si mbooloo sax. Waaw, waaye lépp nag sëñ Mansour Diaw la. Waaw, waaw, moom la rek, sant rek, ndax lii lépp moom la. Ndax ñi ma àndal nii am na ñoo xëy si feneen lan bokk, waaye xool tey dañoo fàtte lépp ñëw si bis bi ngir lan? Ngir sabab ba gën laa bëgg, gën laa am yéene. Ñaari fan ay mag ne fi, ay kilifa fu ñu bàyyi ko fa ñëw, te ñëpp ay liggéey, di dagg soble, di togg, di raxas, ne si coono bi ah.
Man ba tey sëñ Youssou, li ma gën a yéem, jamono jóge ci corona, daanu ci xeex bi.
Waaw.
Lépp suñu borom ful ko.
Ngërëm suñu toog xamul corona ko, dama ne ñun xamul loolu, yëgu xamul lépp a des fee.
Yéen ngeen ñëw multiplier.
Ñun xooluñ loolu. La sëñ Abdoulaye waxoon, xol yu nungu moo gën nawet bu nungu. Xol yi ñu nungu, ñun xamuñu corona yooyu pour liggéey bi. Seera Fall xam ne xamuñu corona yooyu, lépp a mat, barke borom Tuubaa Mbàkke. Te xamul sax fu mu jaar nag, loolu xamul nag secret bi yooyu yëguñu ko de. Gars yi ñoo daa métti, man yëguma métti ko. Ah, nu méttee? Gis ma pax bi de, pax baa ngi nii, fii laa ko def, man de gis ma ko te amul sax, te dafa des nag, dafa des. Sant nan de, ñoo ngi ñaan daal si barke bis bii, si daraja bi, képp ku fi ñëw ak foo mën di jóg, foo bàyyi ko, tànk yi dikkee ak dem yi.
Sëñ Cheikh, saabu sëñ Youssou mi laa bëgg nga wax ñu loo xam ne moom.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbooloo mi nga xam ne si tey, alhamdulilah rabbil alamin, ñoo fi dajee tey ci ëtt bii di maanaam Bustaan Jaw, Bustaan Jaw, ci ndigalal sëñ Mansour Diaw.
sant Yàlla
Maanaam ñu indi kàddu yoo xam ne si tey dafa bàyyi ko tey, alhamdulilah rabbil alamin, tukkee ci bàyyi su tey di feddali maanaam loo xam ne si ndono la, muy sëñ Birane Sall mi nga xam ne si tey li sëñ bi waxee léegi nii rek, ñi dañoo jëm ci xaw yi, moom tàmbale ci daata ba yenu lépp. Loolu wàccaay la woo xam ne si ñu bari ci àddina ko tudd Modou Fall na mu Yàlla moom xamoon na loolu, ndax kooku ajuma gu jot Kawlax gi la dëkkoon di jullee ji maanaam Touba ajuma gu jot ba noppi def ay xéwal yu rëy rëy. Kooku moom ba mu gisee leer gi ne ci Birane Sall moom da koo teel a xam, jël soxna su naan Loota Fall jox ko Seydina Birane Sall. Xamoon na lii lépp, te kooku moom itam ku ñëpp naw la, ku ñëpp xam la, ñu bokk yoon wi kër sëñ Modou Moustapha, bokk di kër gi mu moom def wàccaay woowu. Wàccaay woowu bi mu ko defee ba léegi, alhamdulilahi rabbil alamin, lu kawe sunu jooto rek moo ciy feeñ. Ndax it nag soxna Loota Fall mu tuddee ko soxna Aminata Lo, ba tey it alhamdulilah moo am doom joxoñ Mbay Fall, mu tuddee waat ba tey Loota mi suñu ginnaaw di soxna am di Sall moom itam rek ci Baye Youssou, lépp rek di ba tey ci benn kër gi. Ñoom gisoon nañu rafetal gi nga xam ne si dana am ëllëg yowmal xiyaam, ba tax ñu waajal seenu njaboot ci loo xam ne si tey bu ñu ci tegee rek day rafet jëm ba àjjana. Alhamdulilah rabbil alamin, Baye Youssou li nga xam ne si tey tàmbali na ko ci ndigal waajuram, Gi nañ ko suñu borom, ñun xam nañ ci leen nag kanam la jëm, te ñëpp koo xam ne si tey da nga fiy teew, sa aajo joo ñaan suñu borom dana ko faj, te lu kawe njot dana feeñ ci moom, feeñ ci mbooloo moo xam ne si tey teew nañ ci ëtt bii ñu tey. Xanaa kenn ku ne nga fàttee loo xam ne si tey war nga koo ñaan ci aajo boo war a faj, waaye bépp aajo boo xam ne si tey am xam nga ko, xalaat nga ko, nga ñaan ko ci ëtt bii ñu tey, mu doon rafet loo xam ne suñu borom gërëm na ko, suñu borom dana leen fekk si ci loolu. Te it nag am na yu bari ñu ci nangoo yoo xam ne Seydina Baraan nekkul lépp sax dañ ko mën a wax, ndax tàmbali ngeen loolu, yéen wax ngeen ko ba ñëpp dégg ko, xam nañ ko, jëruñu ci delluwaat ginnaaw. Waaye mooy wàccaay bi ma wax léegi rek, jëmm joo xam ne si tey dafa xam borom leer gii ba jël njabootam dugal foofu, te xam ne lii tey kanam la jëm, di dellu ginnaaw mukk, loolu rek aw wàccaay la. Kon nag duñ defaat leen lu dul ne li ci ginnaaw taxawal nañ ba nga xam ne si tey mag ña def nañ lañ war a def, li ci kanam mi ngi ci jëwri xale yi nga xam ne si tey ñoom ñoo ko tàmbali nii. Li nga xam ne si ñun ñu ngi ko ci ñaan rek lu kawe suñ njort na rafet. Waxuma sax maanaam dëkk bii di Bustaan, waaye sëñ Mansour, sëñ Jaw, maanaam képp ci àddina bi, réew yëpp ñu di ko dégg, ngir nag lu rafet li nga xam ne si ñam ci la lu bari nekk, joxe ñam mu ëpp solo lu nit mën a def, ndaxte li nga wax léegi rek, képp koo xam ne si di nga ko añ, fas yéene ko jox ndékki loo xam ne si dama Yàlla jégal, mel na ni añ ak.
متابي لو متابي لو خطابي لو مآبي سيق السماني لو متابي لو خطابي لو مآبي سيق السماني لو الصفا لو الصفا لو الصفا لو الصفا لو البراء سيق السماني.
Ak Rasulullah moom mën a gindi doomu aadama yi bay defar seen doon di leen jox seen borom, dara du ci manqué. Loolu ñoo moo koy man. Waaye sëñ bi saf sap Yàlla neen bat ak Rasulullah di gindi doomu aadama yi, boo ko gisee ne jàkk rek yow nga jub, boo la joxee sa am mbubam, boo ko solee nga ragal Yàlla bu fur, boo seen ay daal ay daal sëñ baa ngoog ne yoggu, boo seen oto sa bu xam nga kooku day tarbiyatu ma ngi def li ruux yi, te ruux nag day yéeg, yaram day des suuf, ruu di yéeg. Ñoom ñaar ñoo seq doomu aadama, ruux ak yaram yi. Kii xarit bii nga am muy ruu, moom ngay am yomal xiyam, yaram wi doo ko am yomal xiyam. Xarit bii nga nag di ànd ak yow guddeeg bëccëg di ba ëllëg, ak bii xam da lay bàyyi leeg boo ci war a fonk muy ruu. Te am bëgg na añ lu muy añi siyaar yi ngeen siyaar yi jóge fee ñëw Kaolack, daane maa ngi fas yéene dem bustaan di bésu Cheikh Mansour Diaw. Yàlla xam loolu ci jox nañ ruu tey benn ñaag bu mag, ruu gi am na ñaag bu mag foofu, ñaag bu ngand am ko foofu. Nga ne maa ngi ñëw dem siyaare ji samay mbokk, dox ci ñoom am na, maa ngi dem ci sëñ bi joxe ko addiya am na, maa ngi dem ci jàkka ji julli ji, roog am na. Bu yàggee nag yaram da koy jëppi, ndax moom bëggul loolu, ndax moom suuf fii la bëgg, fi ko cosaan la bëgg a jëm, kee bëgg a dem cosaan, ñuy xëccoo ñoom ñaar. Te loo def ci lu ñaaw day dal ci kaw ruug bi, mel da koy res comme jësi, day dagg, day dal ci kawam. Te xam ne kii ko ko teg ci ñoom jubawoon ñoom ñaar, te ñoo bokk benn bâtiment ñoom ñaar, ruu ak yaram, te jubawoon. Mu nekk nag baynal xayl saa yi yatajaasabu min baynal xayl saa yi, diggante ñaar ruu, kii bëgg lii, kii bëggul lii. Nga war a dem nag. Ñaari xale yu bëgg luñ bëgg, mooy roog yaram, nga war a départ ñoom nag, kooku foofu la méttee nag. Waaye Sëñ Tuubaa nag defar ruu, Yàlla xam ne ni ku ko ci mën amut. Loolu mu ne di jox na ma Yàlla joxul kenn, dëgg la de. Gis nga defar ruu, ruu ak si tey sëñ Maalum Jaw ak si tey mu xool ko daan, ah, gis nga kii, boo ma baylee tool yi bu seetee mu àgg ci Yàlla. Sëñ Mansour Diaw ak si mun, ah, gis nga kii bu mu bindee kay, gis nga noonu moom dafa xamoon loolu, ruu gën a daa xam na bu soxla moom. Xam am ruu goo xam ne tey am na benn tibb ko soxla rek àgg, benn lañ ci rek doy na ko moom. Lañ ci boobu la xam ne moom lañ ci boobu la xam, moom la Sëñ Tuubaa xamoon. Moo tax wa saaminu fil addi Bamba Ahmadu man misluhu fil xaribi lay si yoojidu. Ku mel ne si Ahmad Bamba, soow gi dootoo ko teg bët bukk, ndax lam muy defaree ruu bu ne mu xam ne fa mu lay teg di la place di la jox Yàlla, moom donc kenn fekku ko ci woon. Kon nag la ko Yàlla joxul ko nit. Waaw, kon nag bu la digal toppal cëm digal digal rek. Sun maam yi am nañ xam-xam, Sëñ Moodu Mbàkke ay jullit lan woon, ñu gore lan woon, kenn mënu leen a jënd. Li tax ñu topp Sëñ Tuubaa, nee naa jërul laaj, nañ topp nañ kot kot yoolu yoolu. Amul jërutul laaj de, topp ci rek Yàlla bu laaj sax moo la ëpp xam-xam, gën laa ragal. Sëñ Mat Jaw Paxa ak sëñ Mën Soo Jaw, sëñ Maalum Jaw ñoo ëpp xam-xam, gën ñoo ragal Yàlla, gën ñoo xamuk taalibe, gën ñoo topp Sëñ Tuubaa, gën xam ne mooy Sëñ Tuubaa. Bon ko toppee ni duñ laaj de, dañ ci topp rek. Lu mu ko toppee duñ ko laaj. Mag mu gën a ragal Yàlla, fu mu daw jëm dawal topp ja. Boo toogee daal lu muy daw da ngay lu mu paa lu mag mi daw du ma laaj tamit xëru rek, boole ko lewet ak muñ ak jégale, ndax fekkee doo fekkee doo yow mën na suñu borom de. Ni nga def ñëw tey aussi ëllëg nii man na fekk nga toogee bi lay fekk la ci biir bàmmeel nga tëdd, te bis boobu da nga ko war a waaj, te waaj mi lii ci la bokk. Wàcc sa xol, di jéggale, muñ, ku la wax lu jaw nga gàddu ko rek, doo topp doomu aadama, muñ rek. Nii lay def lu ñaaw gënal li lay def rafet, doo mere nit, doo ko jéppi, Ku lay wax lu ñaaw nga bëgg ko, ku la xas nga tagg ko, ku lay def noonu nga def ko soppe, ku lay xiide nga ne wax, ku la wax lu ñaaw nga ne ko bi lay wax dëgg ndax loolu la yeyoo. Nee naa Bustaan Jaw gi ba mu daj dara ji alxuraanu karim, barke si Ahmadu Bamba, doon ma teg ci lu ñaaw attanaa ko, billaahi du ma fay ko, du ma mer, du ma leen gedd. Bis boobu laa leen gën a bëgg. Ki may wax lu ñaaw dama ko teg, bis tey laa la gën a sopp, danaa la teg ci kaw, danaa la nuyu, danaa la bàyyi say tool, danaa la dimbali. Billaahi kooku laa sawar nag. Bu ma soñoon dëkkandoo may am yu soxor la ñu doon iñaan, di ma wax lu ñaaw, di ma ko def rek, mais muñ ba yow ma tase ak ñoom ci kanam Yàlla, ma jéggale, billaahi moo ma dàqal. Barki alxuraanu karim loolu laa bëgg. Barki Ahmadu Bamba loolu laa bëgg. Ah daan ji waaw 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 waaw. Nan wax rek bille noonu la demal rek. Wa sëñ Modou Mbacke, sëñ Tuubaa li ko tubaab yi def yow kenn defal na ko yow. Sëñ Tuubaa li ko tubaab yi def yow man son la ko def yow. Kon yow war ngaa mer yow. Fa afawtu anil ahda turan. Gis nga turan dafa bayul turan. Baal naa ñëpp. Sëñ Modou Khari Mbacke nag, sëñ bi wax nga tey fi musiba de, mën ko déedéet du musiba. Bu ma leen toppee damay mel, da ngay bëgg a mel ni ñu moom rek. Mu ne ko sëñ Tuubaa, tubaab bi ñoo ko ñu baal ndax dañ laa tooñ. Mu ne tooñ googu tooñ ak tooñ la ñuy baale. Gaay ma dem Buwaake wàcc ci gaar ba benn Mbàkke Mbàkke ñu wàcc. Ab tubaab ba mu wàccee rek ba mu ko Mbàkke Mbàkke ba pesee si te dama tiit. Da ko tël Mbàkke tubaab bi rek wag daw. Daan il faut xawma il faut il faut daw. Waaw. Ma téye ko ne ko sëñ bi taxawal. Muy rab rab ma ne ko tey sëñ bi tooñ nga dem duggagul nag taxi boobu ñu ngi taxaw. Ma ne ko tooñ nga tey, tooñ nga Rasul lay, tooñ nga Xaadimu Rasul. Mu ne man, ma ne ko tooñ nga sa maam. Mu ne ma sëñ Jaw nu ma ko tooñee? Ma ne ko kii sa maam baaloon na maamam bu yàgg nga di ko fay ko. Mu ne bii lay wayu fàtte naa ko sax. Dootu ñaar mukk te kee bu ma ko daboon danaa ko jégalu de. Ma ne ko ah dem daw na. Te sa maam dafa baaloon maamam dóoru ko wax ko lu ñaaw. Afawtu ani ahada turan la wax, turan kii sax ci la bokk. Sët bi ci sax ku judd ca Sëñ Tuubaa baal naa leen. Te yow kii Yàlla xam ne de yow liñ def Sëñ Tuubaa moo gën a garaaw li ñu def yow. Mu ne man kii defuñu ba sax sa maam de ma mere rek. Ma ne ko sa maam nag moom wóoroo ko mere ndax baal na. Mu ne la sa xel dajay dimul waaye génn naa ci. Dootuma ko def mukk. Barke Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa li ko tubaab bi def mu jéggale ab taalibe yow du la ko def yow. Ke mën na baal ab tubaab yow mënoo baalub taalibe te may roy Sëñ Tuubaa noonu la. Mën na baalub tubaab yow mënoo baalub taalibe yow. Ab taalibe rek mënoo ko baal. Te lam def mbirum adduna la, te lan la taalibe ba def, def ko ko adduna, def ko ko Yàlla, wala nga def ko Rasul, wala nga def ko dooma. Loo mere nit ba bëgg a gàddu jees ci wala lami ñaaw, parce que ko def doomu aadama wala nga def ko Rasul, wala nga def ko sa moroom taalibe. Xoolal sa bopp, asib nafsaka, ndax kii li ma wax ba ma bëgg a mer, ndax mas naa ko wax nit, ndax la ma def ba ma ndax mas naa ko def nit. Xam nga loolu la nga daa koy baal nag, moo tax ma yàkkamte ku ma tooñ, bëgg ku ma tooñ ba muy gaaw jéggal ko rek, loolu laa yàkkamte. Ñu noppi na sëñ Modou, kon na nga dem ci néeg ba dallu tuuti.
Wa rahmatullah. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Noo ngi siyaare tey balaax te balaax ñëpp. Di siyaare ay siyaare yu bari. Bi ci njëkk ñu ngi koy tàmbali ci sunu xalifa di sëriñ Mouhamadou Mbacke Diaw. Di ñaan Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool. Lépp lu mu bëgg rek Yàlla na yokk ca ànd ak jàmm ak wér. Bokk talib yëpp, barke Sëñ Tuubaa. Ñaareel bi siyaare bi ñoo ngi siyaare sëriñ Cheikh Diaw mii xalifa kër gi. Teg ci sëñ Mat Diaw. Teg ci bokk jullit yëpp ak taalib bi yëpp. Di am cant suñu borom goo xam ne gi moom lañ ko biral. Cant gi sëriñ borom lañ ko njëkk a seede. Di julli ci yonent bi, di jaajëfal Xaadimu Rasuul. Ndax fekke tal jar na sant suñu borom bu baax. Te fekke nañ koy tal ko ànd ak jàmm. Bañ amee ànd ak jàmm it dara fonk ñu lu tax ñëwuñu. Kon ñoo sant ko suñu borom bu baax, di ñaan ndollan, di sant waajur yi bu baax, di leen doolee ñaanal Yàlla doole leer, di ñaan it ni alxuraan mate lépp Yàlla na ko mate, ni barke Yàlla na ko lépp barke de. Sant nañ bu baax bu baax ñun waa fam kër sëriñ Maalum Jaw, ndax bis bii dañ cee bokk ngeen boole ñu ci. Mënoon nañ cee bokk ci du ngeen ñu ci boole, waaye dañ ci bokk ba noppi ngeen boole ñu ci, jiital ñu ci, jiital sunu xalifa, teg ko jox ko lépp ndaanaka. Kon ñoo ci doolee sant bu baax, di ñaan ngeen yàgg ko woote, ñu yàgg leen wusi ci barke alxuraan. Wax ji mënoon naa bari, waaye sant mënta wees sant, te sant ñaare ko séq, ki jëf ak ki jëfal. Te sëñ Modou jëfal ngeen ñu loo xam ne jërëjën jëfati rek lañu la war, jërëjën jëfati, Yàlla sëñ Tuubaa fay.
Yàlla barkeel képp ku fi ñëw ci andi jàngoro ak lu mën doon, Yàlla na ko Yàlla saafara. Barke Alxuraan, noo ngi ñaani ci barke Alxuraan, ni Alxuraan mate, Yàlla na ko suñu lépp mate, ni barke Yàlla na barkele. Di ñaanit waa ni mbaa mucc ci Tabaski, Yàlla nañ ko mucc safaan yëpp yëpp yëpp. Barke Alxuraan, li gën a jafe cam yomb Yàlla muy santé ak CFA, Yàlla na ko Yàlla defal dund 111 ans sans ordonnance. Barke Alxuraan, ngeen baal ñaax, baal ñaax ñëpp.
أستغفر الله مما لم تكن كسبت كفي وما اكتسبت في مبلغ العلوم. نفسي تقود رجال يا درك الفريس، ولم أقل في شيء مثل ذي القريس. أخليت الفزانا في ليلة في الخلايس. أستغفر الله من نفسي ومن نفسي. أستغفر الله من نفسي ومن نفسي وقاتي وهود للوام بالتهام. تبيت باولا وقلة الورع والإرس والبخل في الأموال بالستاع، لكنني تبت للغفار سرعي. أستغفر الله من تبي ومن تماهي. أستغفر الله من تبي ومن تماهي ومن تحول حالي حالة السقام. أخدو أحاول جمع المال زار سامي وأقسم درسا لن أن لي ومعي كسا وإن كاسا للعجب والجساع. أستغفر الله من قولي أنا ومعي. أستغفر الله من قولي.
Kii wut lu baax bu ko defee seytaane da koy kar. Kii wut ak leer ak lëndëm moom rek lay soxla. Adduna ak jigéen ak bànneex yëpp lëndëm la. Sulmaani yu yooyu dañuy bëgg leer te borom te wut ngërëm leer la. Moo tax yow mi koy wut loolu yàqal dafa mën a yomb lool lool, Yàlla xam na ko. Àgg ci àgg it jafe torop, da ngay dem ba bëgg koo laal rek tuuti yàqal la. Seytaane dara wal taalibe bi di ko wal ba da koy xiir ci njabootu sëñ bi sax pour mu def ci lu ñaaw ngir mu mën a arrière. Wala mu xiir ko ci juróom sax mu di ci def lu ñaaw. Wala mu xiir ko ci njaboot gi ci biir kër gi mu di ci def lu ñaaw. Wala ci mbindeef yi sax, ndax lépp bëgg nu mën a arrière. Ndax wut ngërëm do bala nga ko am da ngay dafa jafe. Ngërëm boo koy wut bëgg a jóg ne moom lay am, seytaane di taxaw de doo ko am, di xeex yow. Lépp loo xam ne nii dana la ko xañ ca lay jóg. Da ngay nekk ci daara gën a mu tilim, doo amee daal la laxasaayu taq ba noppi, jigéen naan la bëgg naa la, fekk leer gi ci biir lañ soxla ci, du ci jëmm ja, leer gi la seytaane di wal, xool loo leen leer gi ñu de bëgg. Dañ may def léegi dañ mel ni fekk def dañ la yàqal rek lañ lay def. Mu wal ñeneen ñu ñëw naan yow na nga nekk ci daara ji ba màgg doo am dara, ña ma ngi lay wal moom ñu sol la foofu ngay dem foofu. Ñee sol nan moo man de daara ji man ma dem seeti bi daan daara def leen nangam, ña nga lay wal. Waaye topp ngërëm ba ne ko ciix ak a jafe, bala nga koo jot da nga sonn, da ngay dem ba bëgg ko laal rek ñu fel la. Waaye ngërëm tigg boo ko amee, bu ñibbee ci kër gi ban gërëm la ba nga dem, sa mbir dootu gaaw a takk, looy dem rek day daal di wér. Waaye boo ko day njar nag ci daara ji dana metti trop. Moo tax ñu bëgg donga nay jubal, di sellal, di def ngir Yàlla, di mandu, di jàpp boppam, nangu liggéey. Ndax donga dafa awlu de, lu xew ñu ne dong yee. Loola bu mu la tax a mer, seytaane ji ba tey seytaane ci na ma nga ca. Dong yi dong yaay lay dong yi. Bar gis nga boobu na la neex, waaye nag bul def nag. Dañuy wax lu ñaaw nag, bu jiñ la ko, bu ko def rek, te bu mu la naqari nag. Waaye li tax ni ma jiñ nangam, déedéet, bul def rek. Bu leen bañ ku leen jiñ tuuma, bu leen jiñ ku leen ñeew lu ñaaw, waaye bu leen ko def. Boo di wut lu baax, lépp loo xam lu la koy xañ rek, seytaane ci lay jóg. Ak leer yombul am, ngërëm suñu borom dafa jafe am. Kon nag comme dañ koy wut, da ngeen di nekk ñoo xam ne ni ñu sell lay doon pour mën ko am. Gis nga Cheikh Ibra Fall bi mu daan jot ak xatu rida ak ay jafe, fu nekk dugg na fa. Ndax ngërëm fokk suñu borom làq dafa sori. Ridwaanu minal akbar dafa gën a rëy. Bala nga koy am nag, taq-taq yi ci yow dana deñ yow. Taq-taq yëpp day deñ. Bu la sëñ bi gërëmee nag, suuf yeeg, malaaka yeeg, jinne yeeg, xobi garab yeeg, rab yeeg, yëpp dañ koy mën a seeri. Waaye foofu nga àgg fa nag mooy la gën a jafe, wax dëgg Yàlla jafe na moom. Sëñ bi day tëdd guddi gént, ñu ne ko sa taalibe bi ngay gis nii kat, martabaam kawe na trop suñu borom bi. Benn taas bu ñuul amatu ko ci xolam bi. Kooku bu sëñ bi xëyee amatul droit yorloo ko ak satala sax, ak satala moom amatul droit jëloo ko. Loolee sëñ bi gis mu xëyaat, bu rombee garab mel day dégg ñu ne ah diw de gërëm, mu mel ne da koy jëree ci nopp bi, bu mel ne da koy jëree ci bët yi, bu tëddee guddi bu fekk booba la ci géej gi moo ko yëg, muy dox ci kaw garab bi ndax ndox mi ci mu ngi sax ci suuf si, suuf ci laal ndox mi, ñu di ko yëg, picc yi di naaw di ci dem, leer gi dem asamaan ba àgg sun borom, borom aras, mu mën koo seedi. Kii bu xëyee aw dàll rek amatul dara da ko jëlal ma ko. Loolu nag bu amee yàqu amatu ci nag, looloo jafe. Moo tax dafa jafe de, barke Yàlla, tërbiya dafa jafe. Tërbiya yombul de, tërbiya dafa metti, ndax ak ñàkk bopp gi ci biir, ak ñàkk fayda gi ci biir, ak liggéey bu sonn doo am dara gi ci biir ci saayir yéen, waaye baatin yéen bu Yàlla ñëwee nga xam da nga am saayir yéen, nga am saayir yéen, am baatin yéen. Gis naa benn donga dafa toog dem, ma dem ca maam ja nuyu, mu ne diw moom daa nekk ci daara ja ma màggat rek. Benn at ñaar mu wàcc dem. Yàlla xam ne tey ji moo leen yor, ñëpp moo leen yor. Ma nga tabax étage ci kaw, Yàlla xam na ko. Gis nga wut xaalis jafewut, wut Yàlla moo jafe.
Wut Yàlla jafe, waaye wut xaalis du dara. Ñaar ak ñett mën nga ci am lu dul jeex, waaye wut Yàlla kookoo jafe. Omar bun Xataab neen wut naa Yàlla 50 at rek, daanaka mënuma koo teg bët rek. Yow nga nekk ci daara ñaar ay ñett ñoom mooy yow nangam nangam, wàcc, wàccal, wàccal ke yëkk ci kaw Yàlla, wàccal ko waxoon na tooxi doon wàccal, ah, looy tooxi doon, wàccal, wàccal luy tooxi doon nag war ngaa wàcc foo wàcc yëpp xanaa kaw kay gën suuf. Yow ngi ci kaw ki yaa war a yëg, nga ne ko déet, yow da ngaa jaxas, yaa war a yëg, yow wàccal, nga ne ko yaa war a yëg, yaa war a yëg naan wàccal. Boobaa nag liggéey bu ëggul nag dana yàq lu bare bare bare. Wax naa leen léegi ne leen Firawna moo doon dundal yonent Yàlla Muusa, moo ko doon dundal de, ndax alali Firawna leew na, jàpp alal nit ñi di rey, di jël yëfi jàmbur di dundal ab yonent ba mu am 30 at. Muusa génn, Yàlla na ko hé, bëgg naa laa def yonent, waaye da ngaa taq, sa yaram bi dafa taq, fokk ñu tërbiye la. Mu dem sàmmaani, 10 at sàmm na ko, nekk ci àll bi ba sonn. Xam nga 30 ak 10 du 40 la, du yëpp da ko sàmm di suuf ba mu tëdd, ban ko may soxna amul lal bu tëdd, suuf la tëdd ba mu tërbiye, ba muy tërbiye kër yonent Yàlla Soyib. Li tax Yàlla na ko geris ga nga lekk woon ci kër Firawna te muy lu lewut, moom laay raxas di ko rees, di ko ba muy set, may soog a lay def ab yonent yebal ci Firawna pour nga mën ko attaquer, mën ko gagner. Nga toog muy tëri ba ne gis nga yow li nga defoon te du yoon, du dëng, moom laa bëgg raxas ko ba mu set, ma teg la ci yoon jub la, ëllëg si biir foo gën a mën fa nekk kàngam, man fa nekk roy kiif, ba noppi di am adduna di am alaaxira. Waaye fokk loolu set, la nga defoon daal day set. Nekk naa kër sëñ bi, da yàqal sëriñ bi, yàqal ko. Xam nga waa ji boo demee ba nekk ci biir di tërbiyu ba di ko yàqal, parce que yow daanaka ñibbee gën sax, fa nga war a njariñu dafay fa yàq, loolu ñibbee ko gën di. Moo tax bu ngeen nagee waggar leen àll sëriñ bi, sàmm leen ko njaboot gi, sàmm leen ko ak juróom, te muñ te jaamu Yàlla, jàpp seen tànk, jàpp seen njaambur, di jaamu Yàlla, boole ko way deng te jub te jubal, bañ a laal yëfi jàmbur. Bu ngeen ko defee, Yàlla xam ne seen àgg day yomb lool, di am sayir, di am batin. Dana ñaan nag Yàlla téye leen boppam, ndax gone bu bëgg loo baax di ko wër, da nga ko war a ñaanal, ndax innal fadla bi yadillahi yu'tiihi man yashaa. Li baax Yàlla neen maa ne ko nii, Yàlla sama loxo bi kenn mën a forcé ba foqar ci li ci sama loxo bi, te li baax nee na ko nii nag, lu baax loolee mu ni nii rek, boo koy jaar ci njub di tee mën a nii benn baaraam bam nii, lu ko mooy nag boo ko jéem fo nii nga xëccaat benn nga seen yëf yi, bii bu ñëwee moo lay rey, benn baaraam moo lay rey, mun na lay borom bi subhaanahu wa taala. Kon nag góorgóorlu leen, jaamu Yàlla, jub, jubal, topp seen waajur, di déglu sëriñ bi, te jaar ci ndigal yi. Bu ngeen ko defee da ngeen jëriñ àdduna, jëriñ àllaaxira. Kon dana leen ñaanal yéen ñii, Yàlla sàmm leen, aar leen, def leen ay mag yu ragal Yàlla, yu jub. Ëllëg si biir fu ngeen jëm, Yàlla may leen saayir, may leen baatin, fóot seen xol yi, defal leen àjjana ju teew ju ak àllaaxira. Jazakumullah, dana ñaan lu baax, taal leen loxo yi. Wal muslimin wal muslimaat. Leen di nuyu baax, di leen gërëm, di leen sant. Waxtaan wi nag xam ne ren dañ koy tënk rek, du gudd lool. Gannaaw bu ñu gërëmee suñu kilifa yi toog, sëñ Modou Mbacke Diaw mii toog nii, Baye Cheikh moom sëñ Maalum Diaw ko jur, sëñ Maalum Diaw, sëñ Mat Diaw Paxa, Cheikh Mansour Diaw. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñoo bokk lépp, àndoon sëñ Touba, lépp doon rafet, ñu déggoo lool, bokk lépp. Loolu moom mi dundal na ko. Sëñ Cheikh Diaw xam na ne moo kii ñoom benn lan, duñ umpale ci dara, lépp ñoo ko bokk. Loolee itam ñun dund nañ ko ba maag sëñ Bass Diaw mi nekk fii ci dëkk bi umpale woon dara. Moo tax ñun neexuñu bët, ndax buñ toppee suñ jéegoy maam dañuy belendew. Belendew mooy jaar fa nga war a jaar, di moytu, jubóog say bokk, jubóog Yàlla, jubóog say bokk, jubóog sa Yàlla nag, jubóog Yàlla nag boo ko defee di taalibe mën nga am lu ne. Kon tey dañoo bëgg tënk waxtaan yi ci diggante doomu aadama bi ko Yàlla bindee muy gone. Taani allahu lasi xalaqakum min du'fin summa min baadi du'fin quwwatan summa min baadi quwwatin du'fan wa shaybatan yaxluqu ma yashaa wa huwal alimul xadir. Sooratu Ruumi. Yàlla neen bind naa leen, mënu leen dara, ba mu yàgg nga man dara, ba mu yàgg mënaatoo dara.
Kon ñaari ñàkk, ñaari man, ñàkk man dara am na ak benn man dara. Man dara bi ngay man dara nag di diggante bu gàtt ca nga war a ami adduna, am ci àllaaxira, am ci say bokk, tekki ci sa diggante bu méttee ngi noonu, muy bi nga amee kàttan. Ñu bare ci diggante boobu lañ yàqulee, ñu bare ci diggante boobu lañ jàllee, mooy man-man bi. Ab liir mun dara, ab néew mënul dara, ku tëdd sab lal mënoo dara. Sa ñaari lompañ séq benn kàttan, kàttan bi nga séq moom la Yàlla ne ca nga war a amee lépp. Ñu bari yàqule nañ ci, ñu bari jariñu nañ ci, te boo ko utiliser suur ñàkk, loolu mooy perte, wal iyaasu billahi. Te ñun toll nañ ci di ko utiliser, ndax man ngaa jóg, mën ngaa dem, boo ne laaj ci mënatoo ko rek taxaw na lu dox fu bu mu jibi wa shaybata yaxluqu ma yashaa wa huwal alimul qadir. Loolu la indi. Kenn ku ci yàqule bas naa gis naa ko man ba mu leer man nañ. Te ci ñetti diggante yooyu muy dundam, Firawna dund na tàmbalee mu ñàkk njariñ, ñàkk maanaam jaay ay jaay kii la doon jaay, jaay ay cuuraay yu ñuy taal la daan liggéey Firawna. Jaay jaay jërut, mu yor fay bor, ñu dàq ko Irak, mu daw dem Saam, doon fi lijjanti duxut, mu tëb jóge fa dem Misra. Dem Misra di jaay na léegi naa jaay ay fruits. Ba mu yoree fruits di ko jaay, ba mu yàgg mu am ca dara, mu daal di wut benn sareet teg ca fruits yi dem, douane yi jël ko, mu jeex amul dara. Mu ne lii duxut, mu daal dem Égypte, fa nga xam ne fa la ko Yàlla nar a toroxale dëgg. Dem Égypte, daal di wut tenue soldat, dem ci armée lee na man maay garder léegi armée, man la ko gouvernement bi jox, maire bee ma ko jox. Maire bee toog xam na affaire maire moom, maire yi bi caam xam na affaire maire. Mu ne maire bee ma ko jox, daal jël nag, daal ne ku fi denc sab néew da nga ma fay 15 dërëm. Daal di sol benn casque bu rëy ak yére gendarme am toog, gars yi denc di fay juróom rek, muy récupérer ba am at, mu dajale ci 2 500 000, mu am ko ci jamono boobu ci xaalis. Am na ñuy denc si nag am néew, te ñooñu ci waa gouvernement bi lañ bokk, nguur gi lañ bokk. Mu daal sol kër bi, andi leen 5 dërëm yéen. Ñu ne ko waaye yow kat bay laaj 5 dërëm. Mu ne ko man la fi gouvernement maire bi teg, may lijjanti, may fay ko xaalis bi. Ñu ne ko jox nu sa carte. Muy wax gars yi jàpp yóbbu ko ci procureur, ñu àtte wax, ñu ne kii amul carte, da doon nax nit ñi. Ku nekk ne jël na sa juróom, juróom, juróom. Ñu ne nañ ko def procureur, kii kay man fokk mu yóbbu ci président buur bi rek. Ku lëj kii dem ci buur ba. Buur ba na ko waaye yow loo doon liggéey? Mun damaa ñëw ba ci armeel yi, sol sama tenue, na kenn ku ñëw fii ci man danaa ko laaj 5 dërëm. Am na at maa ngi laaj, yow yëgoo ko, waaye mairie bi yëgu ko, kenn ci nguur gi yëgu ko. Xam ne kon sa gars yi liggéeyuñu. Buñ liggéeyoon jàpp nañ ma bu yàgg, sa gars yi defuñu tus, ay tappale leen fii liggéeyee. Loolu laa la bëggoon a xamal si dong nag, waaye man xaalis bi soxlu ma ko. 2 500 000 yi mi ngi ni, jëlal ma joxal la ko, man soxlu ma xaalis. Dama laa bëggoon a gindi, xam ne gars yi ngay teg fii daa ngay signé dossier yoo xam xamoo ci tus. Mu ne ko billaahi yaa wax dëgg, laa ilaaha, yow innaka al yawma minal muqarrabin, yow tey maa ngi lay fal sama gan yi, conseil technique yu gan yi laa lay bokk. Daa koy fal yóbbu ko ci kër gi, mu kuuditaa ko, daal di toog nekk buur. Ba mu nekkee buur, ci gàttal, ndax kii laa bëgg jox mu wax diggante, mooy diggante bi ma ne dara dem na. Gis nga di dem ba mu mujj Firawna bi nga yaroon ci biir këram, moom Moussa mi yaroo ci biir Firawna, te këram la yaroo, moom moo mujj jël ba dugal ko ci géej, labal ko foofu, muy Bahrul Xaltuumi, muy histoire bu gudd. Kon kàttan googee mu mënoon, lam ko utilisé ndax lu am yoon, ndax xool la fa mu tàmbalee ci jaay ay cuuraay, jaay ay fruits, wëñu ko ñëw ba ci buntu armeel di laaj. Tey jii mujj daani ko ci biir géej mu laf sa ba tey jii gisotom ba ma nga ci bis bi ñuy def statue, ku dem di ko xool. Kooku kàttanam boobu utilisé na ko, ndax Cheikh Mansour Diaw moo utilisé diggante distance am bi, jógee Njàmbur, gàddaay fekk Sëñ Tuubaa, war fas ba agsi fii, doolee ko man maye ko lompañ mënu ko. Ba mu ñëwee yor xalimam topp ci moom di bind ak jaamu Yàlla. Bis bii la nelawoon, mu denc lu ko wax ko la mu ko wax. Dafa utiliser moom espace bi, da ko utiliser. Espace bi mooy bu dansé, ku ko utiliser tul doo dem. Si Mor Diaw moom laa bëgg nga tënk ko, wax leen ni diggante bi ku yeex Yàlla xam mën nga ci ñàkk lu bari, ku yéexet mën nga ci am lu bari, muy diggante bi nga amee kàttan ak bi ngay tëri, insha Allah. Jërëjëf.
Ziyaare itam mbooleem mbokk yi ak dëkkandoo yi ak wëllëre yi, kilifa aada yi ak kilifa diine yi ak fu nu mën a bàyyikoo rek, ñu ngi leen di ziyaare. Di dellusiwaat di am mbégte bu baax ci teewaay bi ñu teew si fii ngir fàttaliku sunu maam ja ridwanullahi alayhi, Mawlana Cheikh Mansour Diaw radiyallahu anhu. Te day boroom xam-xam yi dañoo wax ne wa inda zikri salihina tanzilu rahma, saa bu ñuy fàttaliku gaa yu baax yi, yërmande sunu borom dafay wàcc. Te kenn sikki sàkkawul ci ne ñi ñuy fàttaliku fii ci góor Yàlla yu màgg yi ci lañ bokk. Kon ni ñuy def rek mooy dugg ci mawdu bi nga xam ne moom la sëriñ bi wax ne ngir ñu wax ci, muy kàttanu doomu aadama. Yow doomu aadama, war ngaa xalaat yow yaay kan, war ngaa xalaat yow yaay kan. Yow yaay ki nga xam ne suñu borom moo la bind ci ruux, aj la ca aras, di place bu màgg, di bu kawe, bu leer, barab boo xam ne fu mu toll ma ngay milxati di sàbbaal sunu borom. Sunu borom jël la aj la foofee nga doon ko kawe, ndax aras mooy alal makaan, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee, mooy barab bi gën a kawe ci barab yi. Nga nekk fa di fa sàbbaal sunu borom subhanahu tabaraka wa taala, ba sunu borom namm sag wàcc ci kaw suuf. Sunu borom nammee sag wàcc ci kaw suuf, mu taw ndox, ndox mi sax gàncax, gàncax gi màgg ñor, mu jox ko sa waajur mu lekk. Sunu borom def ci ay kiimaanam, nal gàncax googu, am ndox mu ca génnee, bàyyi ko ci sa biir waajur, mu wàccee ko ci sa biir waajur bu jigéen, ba mu am 40 fan mu doon toq ndox, mu am 40 fan mu def lumbu deret, mu def 40 fan mu def dogu yàpp, 40 fan suñ borom door a tàmbalee bocc cër yi ñuy génn ci lumbu yàpp woowu, bocc loxo yi, tànk yi, tàmbalee bët di génne, di xar, di génne bën bën yi war a génn, ak di fettal bët yeeg yooyu yëpp, mu def ko ci sa biiru yaay. Foofu loo jëlee ruux googee nekkoon ca aras, wàccee ko. Ruux ga di yuuxu, ruux saa buy jógee aras day yuuxu, di jooy, di xalambaay, di jéggi ay junni géeji leer, di junni ay géeji lëndëm, di jéggi biir jabaroot ba mu jeex xadratul qudsi, mu wàcc ci malakoot ba malakoot jeex, muy xalambaay di ñëw. Bi muy dikk ba agsi, suñu boroom wal ko ci biir boobu, biir boobu daal di door am ruux. Ruux googu nekk ci biir nag di màgg di dund. Nga nekk fa, nekk fa ba mu yàgg nga door faa jóge, mënatuloo xaj ci biir, nga génn ci bitti, ñu ne diw de mucc na, am na gone. Nga nekk ci loolu, kon da nga gis ne ci njëlbeen toq ndox nga nekkoon. Mu yàgg nga toll ne mbott, mu yàgg nga toll ne muus, mënatoo sax ci biir bi, nga génn doon lu tuuti, doon ab liir, mënuloo sa bopp dara, wëlbatiku sax mënoo ko. Kon gis nga dof bi dafa bari te dafa yàgg. Bi nga nekkee dof, ndax bi nga nekkee man ni yu mënoon nga dara? Ndax bi nga nekkee toq deret, ndax mënoon nga dara? Bi nga nekkee dogu yàpp, mën nga dara? Bi nga tolee ne mbott, mën nga dara? Bi nga tolee ne muus nag, bi nga juddoo nag, ndax mën nga dara? Yaa ngi tëdd, mënoo dara, ñu lay wëlbati ak di la sang ak lu nekk ñu la ko def. Nga nekk ci loolu di ko dund, di ko dund ay at yu bari, ngay toog doo man dara. Nga xam ne boo demee ba nga xam ne yaa ngi tàmbali di mën a wax ak di jëf, daanaka lu baax doo ko wax, ndax xale yi saaga rek lañ leen di jàngal ci seen njëlbeeni waxtaan ak dóore. Kon da nga gis ne foofu noonu tim ba tey mënoo dara, te it xamoo sax lu baax, te it lu la neex def, fu la neex tim nga koy defee, muy ak lompañ akuk néew doole. Nga dem ba toll ci war a jàng, ñu namm ci yow ak baax, ñu dugal la ngir nga dem jàngi. Ba nga dem ba xam, ba xàmmee, ba ràññee nag, léegi nag suñu borom door laa togg jëf ciy borom yërmande ji. Dem ba am 18 at, wala jigéen 15 at, wala alamatul buluux dikk ci yow, mooy màndarga yi wane ne yow léegi mag nga, dikk ci yow, nga suñ borom door laa togg jëf. Te diggante boobu yëpp mënoo woon dara, lu la neex rek ngay def te topp la ci dara. Léegi nag bi nga dikkee ba toll ba foofu nag, léegi kattan gi dikk na, doole ji dikk na, xel mi ñëw na, foofu nag suñ borom togg la jëf, nga war fee jëf.
Gis nga foofu li tàmbalee foofu ba fa ngay demee ci beneen doxufu bi, ci beneen lompañ bi, mooy nga dem ba benn nga wopp tëdd ci lal mënatoo dara, wala nga dem ba say ba dikk ci yow muy ak màgget, nga dem ba sëgg di sukkootu mënatuloo dara. Ci diggante boobu nag foofu mooy wax ji, te it foofu mooy mbir mi. Foofu la lay sun borom soxlaa, foofu la la àdduna soxlaa, seytaane foofu la la soxlaa, lépp lu yëngu rek foofu la la soxlaa ngir kàttan googu. Say njaboot sax ak say soxna yépp ci diggante boobu lañ la soxlaa. Waaye nag bu fekkee am nga fulla am fayda, da nga koy jaay jënde ko ridwanullahil akbar, muy ngërëmal Yàlla. Soo ko deful, xamal ne yaa ngi nax sa bopp. Nit ki warul bëgg lu dul jaamu boroomam, ndax loolu moo tax Yàlla bind la ak maratib yi nga jaar li muy bëri bëri ak li muy yàgg-yàgg ngir nga jaamu ko kese moom moo tax. Soo ko jaamoo yaa ngi def la la war, soo ko jaamu wut digal na la da ngaa bañ. Am na lu ciy tege nag. Bu fekkee ne jël nga ci ñi jiitu woon nga xool, da nga gis ne anbiya yi ak mursaliina yi li ñu am ci lu baax ak li ñu liggéey lépp ginnaaw ba fadlul xusuus yi jàllee ci loolu ci lañ ko amee. Waaye da nga gis ne kumalul awliya yi yëpp muy wàllu yu mag yi ak gaa yu baax yi itam ci diggante boobu ñu ànd ak seen kattan ak seen doole lu ñu am ci lañ ko amee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci diggante boobu xeex na fi, damm nañ fi bëñam, lu ne daj nañ ko fi, sànni nañ ko fi ay xeer, xaañ nañu ko, muy wut rek lu baax. Sëriñ Tuubaa ci diggante boobu pamte pamtee nañ ko fu ne ñu dugal ko fi ci réew mi, ba mu jàgg ñu génnee ko réew mi, mu dem ba amul sax lu muy lekk, am ñax lay lekk. Dara jërulu ko ko ludul boroomam ak am ridwanullahi akbar, ndax xam na ne diggante bii rek lu ñu wut fi lañ koy abute. Mu damm ci ab loxoom, damm ci ab tànkam, damm ci ab goppam ba am li mu am, moom Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul ci boroom xëy ba bu yàgg boobu nga xam ne génn na ko dëkk bi, génn ko réew mi yépp, déggu sax kuy wax wolof. Mu liggéey di liggéey di liggéey ba am ngërëmam, ngërëmal boroomam subhanahu tabaraka wa taala, am li mu doon wut lépp, dikk di duusu di buusu, lépp leer gi di wisaaroo, mu koy tasaare, murid yi di dégg. Murid yi amoon fulla ak fayda, ku ci mel ne borom bis bii di Cheikh Mansour Diaw radiyallahu alayhi, ba mu gisee Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul la ne bëreet dikk ci waajuram ne ko ki ma gis mënuma koy ñàkk a toppi. Dikk ci ki nga xam ne mooy nijaayam yoroon daara ja, mu ne ko ki ma gis mënuma koy ñàkk a toppi. Daara ji nag mu ne yéen a xam ak seen daara, waaye man dem naa dem toppi Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, jébbal ko boppam, topp ko di jëf ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Loolu moo ko indi fii. Mu gàddaayee Njàmbur fekk si Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Njaareem, mu jox ko ndigalal mu sanc fii. Fekk na doom baayam ba Sëñ Mut Jaw Paxa bindoon na ko lettre ba ne ko xadartu min turbi nadama ila turbi nadama, jóg naa ci, jóge naa ci suuf si réccu dikk ci suuf si réccu. Fan mooy suuf si réccu si? Mooy Njàmbur ga ma nekkoon dey, réccu naa la ma fa defoon lépp. Ana fan mooy suufu si réccu si? Mu ne suuf si ma nekk di réccu naa yeex gi ma fi yeex a ñëw. Cheikh Mansour yabal ay, daf ne moom du tontu, day yable. Juróomi donga la yabal ñu ñëw at moomu 1913 ñu ñëw Gosaas. 1914 Cheikh Mansour dikk sanc barab bii. Barab bii bi mu ko sancee, matt mi dañ ko doon jóor, mu ne dee leen ko felet felet bu rafet te di ko jóor ci benn barab. Dimb yi dee leen ko for di ko xàllar di ko weer ba mu wow, ngeen weer ko, ngeen jal ko ci benn barab. Sump yi kasaalika jóor leen ko ci benn barab. Déem yi jóor leen ko ci benn barab. Bu tayee góor ñi yanu matt mi dem yóbbu Njaareem, boo liggéey jigéen ñi yanu. Bu tayee ñu yanu ci dimb xàllar ji dem yóbbu Njaareem, bu tayee ñu yanu ci sump ji, bu tayee ñu yanu ci déem ji dem yóbbu Seexul Xadim. Soxna Fadja nettali na Baye Sëñ Jaw ne ko dëkk boo xam ne matt ma ak meññiitu garab ya fa nekk ci wanagu Sëñ Tuubaa lañ ko jóor, benn bis benn dëkk laa ci xam muy Bustaanul Aarifin. Ba mu demee ba àgg ci Serigne Touba, ba gor ba àgg, ba dikk ne ko gor ba de àgg na fañ doon bëgg a liggéeyee. Serigne Touba jël xalima, jël te këyitam bu weex teg, bind Bustaanul Aarifiina fi xidmati xayril alamin, dëkkub wala toolub way xam Yàlla yi ci liggéeyal gën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy dëkk bi. Ci diggante boobu ci la liggéeyee liggéey boobu di puus di engagé li Serigne Touba di wax walajtu xadiman, mu ne ko limtidaahi wasilati. Moom itam mu daal di engagé waat ngir jublu Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di ko liggéeyal ba egsi ne dunnu wi ilayhi xaaba xaw say ni maxtafa ala kulli shi kashfin alimin bila xatti. Tey ñu may waxal, waxuma gaa yi ubbi téere de, tey ñu may waxal, waxuma ak borom xel yi, téye leen seeni xel, ku jàng téyel sam jàng, Koo xamante ne daal munoo taxaw ne lawhil mahfuz nangam moo fa nekk, taxaw jàkkaarloo Kaaba gi ne nangami nit ñoo fa nekk di ko wër, jàkkaarloog aras sa kursi yi, jàkkaarloog lawhil mahfuz, ku mënul loolu noppil, waxuma ak yow. Jege gi ma jege Seexul Xadim tey, diggante comme xocc xala fett la, benn jéego rek la. Sëriñ Baara Xaadimu Rasuul moo feddali lool, moo ne Sidi Mansour dab na waa Mbàkke ba tey jot na leen, dogon kan ak laamu li mu leen rus mu raw leen. Sidi Mansour doomi Kumba Njob ba ub na penku bii ko diiwaan ay. Sëriñ Baara moo ko seedeel lool. Ñu wëlbatikuwaat Cheikh Mansour Diaw radiyallahu anhu daal di tàllalaat loxoom daan ne: sabaxtu qawman laazamu tajalluda ala tariqihi alxadimi ahmada. Yoonu Cheikhul Xadimi radiyallahu anhu, képp koo xam ne laxas nga ci di liggéeyal Serigne Touba, mu ne raw naa la. Noo def ba am ko? Mu ne sabaxtuhum tayyan bi juudillahi bi sal imaami abidil illahi. Dama ko lem ci ngën li ngeen may Serigne Touba ci tabug Yàlla. Boo gëmee ne Yàlla mën naa mayee loolu ci barkeb Serigne Touba, ci laa ko amee. Ndax ñoom li ñuy doxe ci weer, ci benn fan laa ko jox wala ci waxtu laa ko dox. Loolu mooy tayu lem. Serigne Touba nga koy wax ci xasida ga: tawitu tariixal xawmi wax tamti daahihi. Gaa yi yooyu, gaa yi Yàlla yi, yoon wi ñu jaar ngir dem ci sunu Borom subhanahu wa tabaraka wa taala, man bi may tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ci laa ko lem jéggi dem àgg ci ridwanullahi al akbar. Kon ni Serigne Touba lemee ba dem ba àgg raw gaa yi, noonu la Cheikh Mansour Diaw itam leme yoonu Serigne Touba yi, moom itam dem ba àgg. Kon képp koo xamante ne nii ne war xam nga ne diggante bii muy diggante si ngay man ci nga mën a amee lu baax, war ngaa roy ci borom bis bii, war nga cee xool bu baax, nga xam ne nii ci diggante gi man googu ci la ko defee. Dafa metti nag ngir am ngërëmal Yàlla, lu jafe la. Da ngay liggéey, jaay sa bopp, jaay, joxe sa bopp, joxe sa alal, joxe sa waxtu, joxe sa temps, joxe sa lépp. Ñu ne la da ngaa dof, ki nga topp yow da ngaa dof, xanaa xooloo sa morom yi, da ngaa dof, xanaa buggoo dara, nga kan ko rek, nga dogu rek. Loolu mooy alhimma, muy am nga am pasteef, am xas, muy sa jublu, nga def ko mu doon sa hëdëf, muy li ngay diir te mënoo koo ñàkk jam. Ndax soo ko ñàkkee rek adduna tukki, dara dootu la jarate, nga ne lii mënuma koo ñàkk bañ am, fu ma jaar dama koy am. Noonu la Cheikh Mansour Diaw radiyallahu anhu defoon. Mboole mag ñi àndoon ak Cheikhul Khadim it noonu rek la ñu defoon. Kon nag képp koo xamante ne nii ne yaa ngi toll ci sa doole, yëkkatil sa doole ji rikk ngir Yàlla, nga jaayee ko, jënde ko ak taalibe liggéey. Képp ku am alal, yëkkatil sa alal nga def ko ci yoonu Yàlla. Ndax kat nañu teey te xam ne man mën a dee ngi ci sa kanam, am ñàkk ngi ci kanam, dund dee ngi ci kanam, te loolu yëpp benn bu ci nekk day ñëw. Kon nañu liggéeyal Yàlla, nañu góorgóorlu te roy ci nit ñu baax ñi, te xool bu baax ku mel ne, maa ngi koy wax, ku mel ne Baye Serigne Diaw Mansour, nga xam ne dafa jëloon léppam jébbal ko sëriñ bi, jël léppam jaamoo ko Yàlla, waaye nekkoon ko xereñ nag tey, nekkoon ko xereñ. Daa leen wax tuuti tey, Baye Serigne Diaw Mansour daf ñoo fekk Dakar, ñuy nekk ca commerce ba. Boobu ñun ñëpp nga fa woon, ñun ñëpp doon Baye Serigne Diaw yi mag ñëpp nga fa woon di commerce. Mu dikk dajale ñu ci néeg sëñ Bass Diaw bii la ñu dajale, nañu lii daa xew rek ngeen nekk ci, waaye am ngeen beneen liggéey bu dul bii. Wallaay asim, loolu la ñu wax, lii daa xew ngeen nekk ci rek, waaye am ngeen beneen liggéey bu dul bii. Tey nag xaar leen tuuti, tey xalaat leen tey bu fekkoon ne Baye Sëñ Diaw Mansour jël sëñ Mut Diaw indi ko fii bustaan tey, ba Baye Sëñ Diaw dem tey, dëkk bi nan lay mel fii nii, nan lay mel tey? Imaginer leen loolu, ngeen def ko seen xel yi. Xalaat leen tey bustaan gee bu fekkoon ne sëñ Sayar ñibbiwu fa dem toog fa, nan lay mujje tey? Sama bokki séeréer yi rek ñoo koy mujje tey. Jawe gee sëñ Xaadim mii bu fa nekkutoon tey, nan lay mujje tey? Mu kon ndax liggéeyu mag yi du sooy. Waaw, liggéeyu mag du sooy. Moo tax kenn ku ne da nga dellu fa nga war a liggéeyal Seexul Xadim, nga liggéeyal fa Sëriñ Tuubaa, xam ne lii rek moom mooy dëgg. Yal nañ suñ borom saxal ci dëgg te saxal ñu ci njub bi jaahi rasulillah alayhi salaatu wasalaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الماحي ونعم الوارد. أما رماحي فالأحاديث التي وردت عن الماحي ونعم الوارد. وبها أضحضح بدعة قد أحدثوا، وبها يلازمني سعيد عابد، وبها يفارقني غرور يقتفي، وبها يلازم ارتقاء خالد. أكرم بمن قد جاءنا بنصوصها، نعم المجاهد في الإله الآبد، نعم المشفع في الخلائق كلهم يوم الجزاء، نعم الشفيع الخائد، نعم المشفع في الخلائق كلهم يوم الجوى، نعم الشفيع.